War nañoo def live spécial waajal màggal.
Waaw, ak itam sax waxtaan ci, xam nga am na buntu boo xam ne ubbi naa ko barki démb, yaakaar naa yónnee naa leen ko. Mooy ñu teel, xam naa sax maa ngi hors sujet ndax thème bi du woon loolu, waaye pour ñu bàyyi ci xel rek. Maanaam màggal gi buy waaj tey, ni ku nekk vidéo yi ni muy bare, ñii di def ay comédie, ñii di reetaan, ñii di def. Léegi mel ni màggal gi dafa nekkul benn affaire bu sérieux boo xamante ni.
Ak jaamu Yàlla.
Waaw kay, nga xam ne dañuy dem ba màggalu Tuuba, ki ci bokkut wala ki nga xamante ni tey du murit daa bëggoon a màggal si, même buy ñëw du ñëw ñëw bu sérieux, parce que vidéo yi muy gis loolu dafa sérieux wul ci moom.
Ñi ay fër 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 sax ay fër fër.
Sëñ Jaar yéemu.
Waaw.
Yaram dama maa ngi tuub bu baax, comme lii sax du thème bi, mais comme yaa ko souligné, man dama cee am naqaru xol.
Ah, wax dëgg Yàlla, man def naa ci vidéo, commencé naa.
Xaqiiqatan xam nañ hadafu màggal gi lan la. Dëgg-dëgg màggal gi.
Ak borom ni mu amee pas-pas ak ni mu amee fulla ci li muy def.
Ak man li ma ci jàngat mooy nun murid yi Sëñ Tuubaa woo, ñetti xeetu cant ñu ci war. Boo dimbali gim ñu dimbali ba Sëñ Tuubaa boole ñu ci aw ñoñam, muy ñetti xeetu cant.
Ay sama ndey ja, wuyaay booy.
Oh.
Léegi ma gis fan yi ñu tàmbali, ku ci nekk jàpp ni màggal gi daal benn mbir la moo xam ni ñi ci laxasu di ay naafeq yoo xam dañ naa cant moom lekk ak naan ak colu. Waaw nag, Sëñ Tuubaa loolu la woote.
Ak commencé di ci suyee ay série sax.
Loolu xëy na duñ bëgg hors sujet, mais loolu moom ñu ngi leen koy dagaan yéen borom xam-xam yi, al ulama warasatul anbiya.
Loolu li ma faat, sëñ Cheikhouna, sëñ Cheikhouna, loolu moom laayif du ci doy. Loolu moom dafa war kenn ku ci nekk fii ba màggal, donte 2 fan yu ne wala 3 fan nga def ci benn vidéo. Man ñaar am naa ci am tiit, du ma leen ko
Jigéen ñi waxaale leen ci.
Ñaar am naa ci am tiit, soxna Aram. Mooy màggal gi, vidéo yi ñu ciy def, ak tey ji yoonu murit am fecc ni mu dominé njàngum xasida
ci ko
ci bis yi. Wallahi tiit naa ci.
Baamuwaatal ñaari baam, Sëñ Basiru.
Maanaam màggal gi nii ñu ciy defee ay caaxaan ci ay vidéo, kenn ku ci nekk di wax wax yu ñàkk solo, mel ni mbir mi moom daanaka mbirum folklore mu daje dong la. Ak tey jii nii am pecc dominé njàngum xasida léegi ci xeeti baas yi ñuy woote di sant Serigne Touba. Nga xam da nga gis jàngkat buy jàng, gis benn waay bu jug di fecc kër di wër di pàkkar ñi, bu ko defee ñu vidéo jaxasoo ba jàllaañoo ba. Loolu de defe naa ni buñ ci teelu ta waxtaan mu wàññeeku, danañ dem ba képp kuy dox ci farata, buñ la yëgalee tey ak cant Sëñ Tuubaa, doo ca teg sa tànk moom.
Benn Basir nee na mboolem ñiy fecc ci màggal gi ak di caaxaan, buñ ñëwatee nañ yem Khombole, buñ jàll Tuuba, nañ yem
Waa Khombole dañuy lànk ngaan ci kanam tuuti wax Khombole.
Maa la ko wax de, ay sëñ bi, maanaam gis nga ñii di théâtre ak ñii influence, nga xam ne seen compte bu yéeg lañ bëgg. Da ngay gis koo xam ne nii day dem Touba, maanaam ñu koy forcer
Sëñ Jaar yow soxna yeeg wax leen ci laxasaay yi, colka gi góore na.
Ba ci laxasaay, soxna soo xamante ni day sol colu góor, laxasaay góor. Ñoom roy li ñuy wax toujours, jigéen ñi royloo wuñ leen góor ñi, soxna jaar lañ leen royloo.
Walay si ko.
Waaw, mën nañoo sol solin wu wér boo xamante ni boo leen gisee da nga xam ni ñii ay soxna lañ, te colin soxna lay doon ba noppi mu sell, rafet.
Loolu jàpp naa ne ñi yore dal yi tamit am nañ si responsabilité bu mag a mag.
Waaye buñ dagg kii bi, loolu dama bëggoon gars yi bàyyi ci xel rek. Ab man dinaa ci.
Léegi nag bu fee wuy ma, bu dee lii Sëñ Basiiru wax nii, xam naa li ma ci wax daal mooy nañ xam ne màggal gi, borom màggal gi, barki démb damaa ànd ak sama waa ji def ak moom benn vidéo, mooy sëñ Mor Asta Touré. Ci biir wax ji dafa am benn baat bu mu souligné boo xam ni man noonu la ma yàggee jàpp, waaye keroog indi gi mu ko indiwaat damaa gën a rànkatiwaat.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Mooy lan?
Wala wul
Mooy baat bi nga xam ne rek fu ma ko déggee tàqal ko sama sago, mooy Sëñ Tuubaa lim ni koo xam ni sama mbég.
Sama mbég.
Sa mbég la. Maanaam baat boobu Sëñ Tuubaa bu fekkoon dañ koo mën a fay, jar nañu fay koy milliard wala li ni ci adduna yëpp.
Ëw.
Nga bokk
Maanaam li suñu borom di wax ni ñi nga xam ne dañoo war a dugg sawara, buñ demee ba bëgg a njot, buñ jëloon mboolem li ne ci kaw suuf, law anna lahum maa fil ardi jamian wa mithlahu maahu laftadaw bihi.
Laftadaw.
Su boobaa Yàlla nee na damay lànk.
Maanaam nag, maanaam Sëñ Tuubaa baat boobu jaroon na ñu jël li ci kaw suuf lépp njot ko ngir mu wax baat boobu rek, baat boobu.
Muraadu qalbiya muraadullahi.
Laa ilaaha illallaah.
Maa masarrati rasulillahi. Muraadu qalbiya muraadullahi maa masarrati rasulillahi. Bi'tu muraadi bi muraadillahi wa bi masarrati rasulillahi. Bi'tu ixtiyaari bi ixtiyaarillahi wa bi masarrati rasulillahi. Wa indaka ij'alni habiballahi, habiba afdalil wara billahi. Zahara li kawniya abdallahi bihi xadiman li rasulillahi. Sabata kawniya xalilallahi billahi sarmadan habiballahi billahi wallahi wa taalillahi anni abduka xadimul jaahi billahi wallahi wa taalillahi anni abduka xadimul jaahi. Awsaltu lillahi bi jazbillahi wa suntani an qaati'in wallahi. Awsalani lillahi rabbillahu fadlan wala ilaha illa llaahu. Yaquuduni lmaliku duuna raybi fadlan yawadduhu rijaalul ghaybi. Anaalani lwahaabu maa yaghbituni fiihi siwaaya qaatinan liwatani. Jaada liya lwahaabu bilmasaalihi masarratan likulli abdin saalihi. Madda liya albadiicu maa lam yusbaqi limislihi. Wa qaala li abdi isbiqi, sabaqtu gayriya ila aljinaani ma'a annabiyi alqurashi alcadnaani. Sabaqtu gayriya ila aljinaani ma'a annabiyi alqurashi alcadnaani. Rafactu tawxiidi li rabbil aalamiin wa qudtu amdaaxi li Ahmad al Amiin. Idaa katabtu ihtazza arshullaahi jalla wa gaaba kulli jaanillaahi. Idaa katabtu ihtazza arshul maliki wahtazza bitasbiixi kullu maliki. Idaa katabtu ihtazza arshul baaqi wa sabbahat malaa'ikatu tibaaqi. Haajat qasaa'idi quluubal hamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala. Haajat qasaa'idi quluubal anbiyaa ma'al malaa'ikati inda rabbiya. Haajat qasaa'idi qalba kulli man lahu sa'aadatun walin qaadal aman. Haajat qasaa'idi qalba kulli man lahu sa'aadatun walin qaadal aman. Adhaka rabbi rasuulallahi bi xattiya al-muxsi aduwwallahi. Kitaabati taduuru taxta al-arshi bayna al-kiraami aabidin dil farshi yandamu fi daarayni man aadaani bi adli baaqin Fadluhu aadaani zalama nafsuhu alladi aadaani li annahu baaraza man hadaani biraazu man baarasani biraasu man yubaarisu almuntaqima albaari zaman zullu alladi yubaarisu allaha aljalil zullu zalilin fawqahu.
Xam nga bëgg sëñ Tuubaa bu fekkoon concours la, Yàlla jël
Ku jël de?
Yonent bi.
Waaw góor.
Alayhi salaatu wassalaam. Parce que allamani bi annani ahabbu ilayhi min xayri wa man yuhabbu.
Washhad li dëhra bi annaka al ahab lii min siwaaka wan nabi baadu ahab.
Mu dëggal lee nga xam ne kon Yàllaa ko xamal ni ko ku dul yow yaa ma ko gënal.
Allahu akbar.
Allamani bi annani ahabu ilayhi min xayri wa man yuhabbu. Maanaam xam nga loolu kon sëñ Tuubaa bu nee sama mbég, koo xam ne sama mbég sa mbég la, koo xam ne yegg na ci liggéeyal ko rëy gu mu rëy njariñ, mu ne bu sama jenn jëmm ji su ma ko mënoon a xaaj ñaari xaaj, benn xaaj bi di liggéeyal morom ji ngir ma jariñ saa bopp sax danaa ko def.
Allahu akbar. Xanaa kon li soxna Aram waxoon léegi ne sant Yàlla waaye sant Serigne Touba ci boole gim ñu boole ci boppam. Gis nga képp kuy xëy di liggéeyal Serigne Touba, war nga boo liggéeyee ba noppi la nga liggéey la nga mënta am nga boole ko lépp sant ko Serigne Touba ci dimbali gim la dimbali ba nga koy liggéeyal.
ba noppi tamit Billahi wallahi. Ba noppi sëñ Basiiru, leneen li ma gën a tuuse ma nit te xaw maa jàpp mooy bi mu ne yéen sama njaboot gi, na ngeen ma maytu ci sama taalibe yi.
Te woyandoo samba.
Ndax ñoom ñii man sëñ Touba ñoom laa am.
Aw.
Waaye yéen sama dong yii na ngeen ma maytu ci sama njabootu deret gii, ndax ñoom kat man lañu am.
Nga xam ne ñun alali Sëñ Tuubaa.
Bennub naar da ko mës a laaj ni ko sa doom ji di Mouhamadul Basir, damaa gis bu la jubee di ñëw doo ko xool. Sëñ Tuubaa ni ko moom waxuma la cëri saa borom yu mu indaale, waaye bëgguma di ko xool ndax su ma ko bëggee bëgg ko ndax nuroo gim nuroo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
La ilaha illa anta subhanaka.
Te man Ahmadu bëgguma bëgg ku dul Yonent bi.
Oh.
Oh.
Loolu daa firi Muxtaara sayyidana hubbil maxaani wal ahlina wal walada.
Mu ne ko sa taalibe yi nag Jël na léppam jox ko.
Jëf jooju de xam nga ne loolu dëgg la. Maam Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne
daa jaag xalima jaag. Mu ni ko sa taalibe yi nag, ku ci gis sa morom di ko bëgg a far war na. Ku ci na da ngay gis murit mosoo koo gis sax, waaye ruux yi Sëñ Tuubaa tànnoon day feeñ ci xame saa yi fu ma la xàmmee mosoo koo gis, yaa ngi ko soo gis. Sëñ Tuubaa ni ko dañoo bokk luñ mënta séddoo muy sama jëmm ji, te ku ci nekk yaakaar ko ci sa morom.
Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika saxiina wa samlaj maa.
Tey damaa dajeeg suñu bas, tey damaa dajeeg benn murit. Soxna Aram, tey damaa dajeeg benn murit. Damaa mujj sax tagi vidéo bi nii diglu ko def ci commentaire mooy mi ngi bind ci kontam sëñ Fallum borom Touba.
Bu bëgg sëñ Tuubaa ngi noonu te yéeg.
Damaa dox ba yem ci mu ni jàngat naa ko ba jàngat, waaye gis nga ngor, jom, fit, sëñ Tuubaa képp ko am. Keneen kuñ ko giñ ne la am nga ko, kala ko wax boo ko ñemee ne ko li nga wax amut. Ma dégg ni daa bëgg a wax ni sëñ Tuubaa fi mu toll ci ngor ak jom, keneen koo mën a indi nifoom ci loolee indi bu sëñ Tuubaa rek kooka day tuuti ba dootul feeñ ba day mel ni am ko.
Sëriñ bi cam, sëriñ bi cam soo ko xiyaas mu yées ko.
Bi mu waxee loolu sëñ Basiiru, man ci saase bi ma yemee ci vidéo bi, maam ci saase man sama rankoñ ji dafa dal sama dënd bi.
Gis naa bi nga ci def yow.
Yow naa.
Soxna Aram, waaw.
Yow naa xasida ak xaalu leer kan ne abwaabu salaatin murit yépp ko war a jàng.
Dëgg la.
Nañu xool diggante biñ doon proposé Sëñ Tuubaa loolu. Bu doon kuy soxla yi fi àdduna nu ni soxla na ko de.
Barke Serigne Touba, waaye wax nga dëgg waay.
Ndax waajur wu génn àdduna fa laa budd kër gent ak waajur wi dem kan la.
Nga nekk waxambaane wu toll ci 30 at jëm kaw wala 30 at sek.
Te li sa waajur bàyyi yépp nderam doo taawam waaye sa kaw la jëm. Te li gën a rëy ci mbir mi mooy biñ koy proposé waxuñu ko jaayis. Jawaïs lañ ko wax.
Jawaïs ay neexal.
Ay cadeau.
Boole waxuñu ko loo xam dañ la koy jox at mu jeex. Tuma ne kullama xiin.
Kullama xiin.
Te giir ci dund lañ koy proposé ngir jox la loo mën a jëfandikoo. Mais xoolal ci ngorog Sëñ Tuubaa ak doylu ga ak jël Yàlla teg ko ci kanamam, bëggul leen ni kenn lu dul lu jóge ci Yàlla. Daf ni leen fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bi. Loolu nag moo ñu tële ñun. Waktafaytu bu Sëñ Tuubaa googu moom la ñëpp tële.
Wala rawee ñëpp.
Xasbiya rabbi waktafaytu bi. Nun gëm nañ Yàlla, xam nañ
Yàlla doy na, Yàlla moom doy na, waaye doyloo ko, ndax doyloo nañ ko.
Doyloo Yàlla. Waktafaytu ga.
Soxna Aram, doguma la de, waaye barki démb ci conférence bi may waxtaan ci xasida gii, dama ne ku bëgg a xam jikkoy Sëñ Tuubaa zahiram, maanaam jëral xasida xaalool yarkan ba mu jeex rek iti ji ko, di nga xam jikkoy Sëñ Tuubaa zahiram.
Melo Bamba ngi nii, waaju xamul na dégloo.
Te jéem a roy roy luy jikko.
Te roy roy luy jikkoom moo xam boroomam. Bilaa di dimbale dëkkaaleem du tooñ, te ku tooñ mu jéggal la ngir boroomam.
Di may ko bañ.
Day may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy moy boroomam. Xam nga dafa am lu doy waar, luñ mooy ci doyloo gi Yàlla. Demal ci rum naa sukkoor lesi sëñ bi, kuy départ war a ànd ak tubaab bi, wóor leen doo gis kenn, boo leen laaju doo laaj kenn, nga xam ni nga ni fii ci départ bi laay signé lii.
Katabtu.
Fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tiini.
Oho.
Ñu ne ko tàllal loxo mënta ñàkk. Léegi noo fas yéene def sam? Mu ne sama loxo bi waxtu ma ko tàllalee, yeddi li muxnin karimin nafiin somadin laa li darahima tati min solaytidi.
Allahu akbar.
Moo tax sëñ Moussa Ka ne ba mu tàllalee loxoom di ñaan buur Yàlla.
laali Darahima, laali darahima.
Tati min solaytini.
Gis nga ni mu tasxiiree, maanaam ku yor pouvoiru adduna.
Am ni mu leen ñàkkale solaytini.
Waaye yow, yéen xaraf yi di jiitu ci xasida yi di leen ko tojal murit yi, laa annaahiya la nag.
Barki Sëriñ Tuubaa.
Maanaam mooy duma laal financement.
moom
Loolu mooy duma laal financement.
Waaw.
Duma laal financement mooy amul. Xoola.
Laa annaahiya.
Xam nga dafa am laay nax yu, am laay naf yu.
Waaw.
Laay nax yu foo ko fekk dalay tere, lu mel ni wala taqraba hazihi sajara.
Aziz sajara.
Laay naf yu nag foo ko fekk mooy kuy lànk dara di ko dàq, liñ naan laay naafiyatul jinsi, day dàq aw xeet di jëf jëfi inna.
Jeex na.
Moom la Sëñ Tuubaa jëfandikoo ci bayitub Sëñ Basiir bi, katatu fi baxri anni laa amuddu.
Laa amuddu yadi.
Maa lànk.
Waaw.
Du ma maa lànk
Moom ittifaxan.
Duma tàllal
Léegi xaraf yi, sew sew yi xaraf yi dafa am asar bu muy def ci dégg-dégg bi. Dafa am benn bay di Sëñ Muntaxa yu ma liir.
Léegi nag loola
Mu bind saribtu ana. Ana googee lu ci jublu tawkiit.
Tawkiit.
A ci woye la.
Wa qulnaa yaa aadamu uskun anta.
Anta.
Tawkiit la comme noonu rek.
Tawkiit day gën a mooy anta ci dëgg-dëgg mbir ma rek. Léegi nag foofa sëñ Moussa Ka daf cee wax lu am solo. Xam nga sëñ bi daanaka benn yoon rek la Moussa, sëñ Moussa Ka dañu bam tàllalee loxoom di ñaan buur Yàlla.
Oh.
Tubaab ba jox ko ak payam ngir yilla. Ne ko ma rabbi, ab dërëm mooy Yàlla, tàllal ma say loxo du may sa Yàlla. Keroog la Bamba dóor tubaab ba xaañ ko kar ci ka wëq tuuti mbër ma gaañ ko. Keroog looy nuuniye bañ naa rum naa mën ko gëmul Cheikh Bamba ne ko gëm naa. Yeddi li mux nin la waxoon nasaraan ba. Laali darahima kilee safaan ba maddu yeddi li xayrihi indi junoon wa maddali xayral xalaali wal funoon. Dërham ya Sayxu Bamba mbër ma suul ko ba ñu xëyee lañ fa tubaab ba suul ko.
Sëñ Basiiru, benn yoon la sëñ bi mas a def luy lor nit.
Jeex na, ñëwal.
Benn yoon ah. Waaye lu ko jaraloon. Dañoo dépassé ki
Wéetal da dépensé limite.
Dof yii ci internet bi dañu fontoo ci taw tawxiid ak yu kenn xamut.
Tawxiid moom la mu ci waxoon, rafaxatu tawxiid yi, rafaxatu tawxiid yi. Tawxiid yi. Xoola bay doo damay ciy faral di waxtaan ak sëñ Ibra Faati mii, maanaam dafa bay bi dafa fees ba mu ëpp. Li ñaan loolu dafa fees. Xam nga sëñ Tuubaa ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la ni ak ni mu xamee Yàlla. Mu jël wenn bayit jox ci Yàlla li mu am ban mat sëkk ba dara manqué wu ci. Mu jox ci yonent bi li mu am ba mat sëkk te dara manqué wu ci. Rafaxtu tawxiid yi Bi mu nee ko cas, ñu ne ah, kii ni mu bëggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu ko gëmee ak ni mu ko toppee, mu ne ah, loolu moomu ko li rabbil alamin.
Borom mbindeef.
Bu ma noppee ci loolu nag, wa qudtu am daaxi, samay tagg ak sama wax yu rafet nag moom, kooku sama sëriñ laa ko jox li Ahmad al Amin.
Loolu mooy laa
Tawhid jooju nag moo waral borom Alfiyatu Ibnu Malik, muy Muhammad Ibnu Malik,
Ñu ngi may bëgg a yóbbu sil xabaar.
Dekkee ca bàmmeelam, ñëw siyaare si Sëñ Tuubaa fii ci njaareem.
Damay dégg.
Mu ne ko sa benn bayit moo tax ma ñëw siyaare si la, moo ma yëngal.
Oxo.
Baye Ibra.
Maam sa benn bayit, bayit boo xam ne dafa làmboo laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Aw.
Te mooy woon bayit xayru jamihil aalamina Ahmadu qaddamahu alal baraya samadu.
Allahu akbar.
Te Sëñ Tuubaa nag afaa borom alfiya ñëw, Sëñ Tuubaa neewoon na yonente bi dinaa ko tagg ba jox ko lim yellool ci melokaan, ci jotale, waaye nag loola dana waral moom yonente bi mu jox ma loo xam ne day mat sëkk ba noppi di yeete fu mu la fekk déstabiliser la daloon ci yow yëngatu. Malaktuhu sifatahu tabliga wa qaadali munabbihan baliga.
Sëñ Seex naa jëlaatal bayit wi. Ci mbindum Sëñ Tuubaa dong ngay fekk bayit wenn bayit lay doon. Sëñ bi dañuy tagg, dañuy tudd Yàlla, tagg ko ci bayit wi. Tudd yonent bi, julli ci moom ci même bayit bi. Moo tax sëñ Habib Mbàkke waxoon ni buñ naan ko xasida mun leen wenn bayit sax baax na, daal ni bayit wii ku ko jàng dajale nga lépp, muy min Allahi rabbil arshi abgi solatahu bi taslimihi
lil Mustafa
lil Mustafa al muxjilil yammi. Bi mu ne min Allahi, tudd Yàlla, rabbil arshi kañ na ko, abgi salaatahu bi taslimihi lil Mustafa, julli na ci yonent bi, waaye al muxjilil yammi tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ni nit ki mën naa yem ci bayit woowu ba àgg ca Yàlla. Damay xoolaat ci Taysiir daal di yem ci bayit woo xam ne dama ne xoolal bayit yi fi ne julli na ci, andi na turu Yàlla, julli na ci yonent, andi na turu yonent bi, julli na ci moom. Muy solli ala sayidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi yaa samadi. Nga xam ne loolu mën ngaa bañ a sonn, yow yoroon sa kurus rek yaa ngi tudd Yàlla ci turam yi ñuy wax samad, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ne gën gi yonent bi gën ñëpp.
boo gisee
Bi fi borom xam-xam yi nekkee di ko layal naan yonent bu nekk Yàlla da koy yónni ciw askan ilaa aqwaamihim xaassa. Bu dee yonent bi ni mu gën a mooy wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi.
Linnaasi.
Beneen bi mooy wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin.
Lil aalamiina.
Maam di indi ay preuve yu bari. Wàcc gi Alxuraan wàcc ci moom nekk mu'jiza, rañaan gi mu rañaan. Sëñ Tuubaa moom loolu lépp da ko caa fekkut. Parce que moom dafa xam saahir, xam baatin.
Dëgg la.
Xam démb, xam tey, te dara ump ko nag.
Barke borom Tuubaa.
Suñ borom déey ko lépp. Alamtanil xayba hatta shirtu muntabihan. Ba coow la bare dani Muhammadun afdalu xalqillaahi bila taraddudin wala stibaahi.
Amul lënt, amul.
Génn leen ci yooyu, yonente bee gën ñëpp, amul sikki sàkk, amul déngi déngi.
Déet, ba ñuy wax ca rañaan ma gaa yi di sikk sàkk naan jëmmu jaag yooyu, mun leen min haala amriya israul ilahi bihi bi ruuxi wal jismi laylan li samawati fa baata yasri wa jibrilun salaamahu fawqa al buraaqi ila aqsa nihayati wal anbiyaau wa kullul mursalina maan taallamu minhu aadaab al ibadati fa xaaba ma xaasa min sirrin yuqassu bihi wa qad dana fatadalla bil munajaati. Sëñ Tuubaa.
Waqad dana fatadalla bil munaajaati.
Fatadalla bil munajaati.
Di jege rek.
Waqad dana fatadalla bil munaajaati.
Bil munajaati summa dana fatadalla.
Munaajaati.
Bil munaajaati.
Moo tax nag mu ne La maqaamaatu xayril xalqi an Xayri rabbihi mughayyabatun fal taqra an suuratan najmi.
an xayri rabbihi. Maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mughayyabatun faltaqra an suuratan najmi. Muhammadun al-muxtaaru laa xalqa misluhu alayhi salaama man lahu al-amru kal-hukmi. Muhammadun al-ma'ruufu maahin wa maanihun.
Wa bil issi maxsuusun masoonun anil wasmi mujibun mujabun murtadan mulikun idan mabihun wa mab'uusun ila al-urbi wal ajami mudiun jalana dujana muhalilun malihun wa masum min annaasi wal wahmi madinatu ilmin murtajan minnatun lana jari'un wa munjin min zunabin wa min zulmi mahalla anni bin nabi kulla fasidin wa sirtu bihi abdan khadiman bila ghammin min Allahi rabbil arshi abdi salatahu bitaslimihi lil Mustafa al-mudil al-yamin. Xam nga sëñ Ibra Faati,
Balay sa buri.
Tagg yonent bi bu doon mbubb la, sëñ Tuubaa mbubb mi mu ko ñawal rek a ko jot.
Déet, mu kéemaan la.
Damay wax ni bayit wi buñ ko jëloon teg ko ci taabal ji, xam nga la sëñ Tuubaa waxoon ni maanaam man sama arut bu neex ak sama bayaan bu neex. Daf ne alxadaratul kursi bu njàggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu toogee kenn ku ne li nga ko tagg da nga koy indi, waaye man su ma ñëwee ak samay tagg ku yoroon aw këyit da nga koy denc ngir sama arut ak sama bayaan.
Bu yomal xiyaamee.
Yadubu naxwi ka arudi wal bayaan an xadratil qudsi ahlal hadayaan. Ahlul hadayaan ñëpp bu Sëñ Tuubaa ñëwee dañuy denc seen mbind, ndax nee na li tax bokkuma ak ñoom naxwoo ki arut, man Yàlla moo ma jàngal naxwoo ki arut. Yulhimuni mursilu dil xaysuumi an naxwu wal arudu bil lusuumi.
Waxaan na feneen ne annahu wal xaruud wal bayaanu lii sulibat.
Lii sulibat wala bi ayaanu bokkut ak ilayya qaada naxwa wal aruda man qaada lil mansuura wal qarida.
Xanaa nusi xali nooru lisaani wal kitaab.
Azmaana xidmati la daa ahlil kitaab. Moo tax moom woo na mag di ko firiloo xas dëgg jaawartu, mu firi ba noppi mu ne ko waaw lii de bu dee ci kaw, waaye amut benn baat boo ci firi boo xamante nii moog li ma jubloo wax ñoo bokk.
Man de kon mbaam xuux yi di firi bayti jàmbur yi laa xamut fi ñu jëm.
Dañ ci xam dara. Si xoola gis nga la sëñ Moustapha Xasida daan wax naan kenn xamu ci dara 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 dara, mooy kenn xamu ci dara. Sëñ Tuubaa jëmm la joo xamante ni la sëñ Bay Jaxate waxoon rek ci nekk. Daf ni ko fu fekkati làmb ju gor, làmb ju gor muy làmb ju ñu organisé, taxoo bul tuus de doo am combat. Foo fekkati làmb ju gor taxoo, xamal ni menn mbër bëggul torox tàngee ki lor yow waaye su ngaa bëre tëril solol sa yére daagu wéy géwél yi kañ la nag taway ku daani mbër yi mat di way ku daaniwul matu la way seex yi gànnaar ak Kajoor ñëpp a ngi nii naa yaa di góor, kenn sikkatul ni yaa di góor ba nga defee lu kenn defur. Buur Yàlla nee na daam jërëjëf, yoneen ba nee na jërëjëf, sëriñ si nee nañ jërëjëf, yow ndam li lépp yaa ko jël. Buur Yàlla sax far di sab géwél, yoneen ba far di sab géwél, sëriñ sa far di say géwél. Moom ku la wayit du la soxal, ku la wayit gis ko la way, ku la wayit gis ko la way nag moom. Kon ku yabbu noppi mbaa mu way yow am nga tànnee fi géwél, waaye ku la wayit kenn du ko way, ku la royit kenn du ko roy, ku la mayit kenn du ko may, ku dëgguwul kenn du ko fal. Mbàkke da ngaa laxasu bay ba dàgg say dàgg yu rëy, nu ñëw nga jël sàq yu rëy may nu ko, sun xol sedd na. Yaa gën ci nit ay waajuram juróom, yaa gën ci waa kër ak këram, yaa mat ku dul yow manqué na.
ay waajuram te gën ci
Balay sa buri.
Mbàkke da ngaa laxasu bay ba daaga say daaga yu rëy, Ñëw ko fa sàq yu rëy may ñu suñu xol sedd na.
Dagg yu rëy. may nu ko Sun xol sedd na.
Yaa gën ci nit ay waajuram ak juram te gën ci waa kër ak këram, teral nga ñëpp.
ay waajuram
tedd nga yaa di sëriñ Matib sëriñ yaa mat njariñ maye njariñ yow daala mat lu am njariñ yaa mat ku dul yow manqué.
Yaa mat ku dul yow manqué na. Te Cheikh naa daa am bay du sëñ Bay Jaxate wax yu ma neex nag.
Waaw.
Dañu sëñ Tuubaa boo ñëwee ci làmb ji bul tuus doo am combat.
Nee nag mbër yu mag yi dañoo tuus, ma faral Sëñ Tuubaa, ndax xam naa ni làmb ji ndaanaa na koy gañe te kii mooy jël combat bi. Déggal na mu ko waxee. Dani ko ba suq si sàjji aka dog si ni géew ak a tëb laa xam ni làmb ji tey ndaanaa na koy xalewu. Ba làmb ji jeexee mu dikk ni Sëñ Tuubaa tey suq sépp a ngi nii xëy daanu ñëpp di gis. Yow yaa ngi nii taxaw ak say ndam di fudd ak a jóg. Man Babacar ma jug te uppatikoos lëf way ko bés yaramam neexal ko nag kañ ko ngir moo tee ma am lu ma soof, moo tee ñu yàpp ma te moo tee ñëpp xëy ma yërëm, moo tee ñu fenk ma fab saa yaari tànk yi guuf su may wër ak sama xiibon gii sax ba mbër ni ma is. Sëñ Tuubaa jóge fële fël ko damm yaxam saa xol bi sedd gëriif. Moo tax ñu fas ni damay mbër du ma mbër de, xiibon bu bon laa bu làqoo mbër mu jàpp ma wuuf. Moo tax waaye Sëñ Tuubaa foxtu woo ko dëkkee Sëñ Tuubaa ngay dajal ku dëkk jël avance Sëñ Tuubaa yàlla ngay bëreel. Dañ tey ci murid yi de.
Laa ilaaha
Léegi nag sëñ Ahmadou Mbacke mii di doomi sëñ Moustapha sëñ Alaaji Baara, moom daa bokk ci sun sang su baax si nga xam ni sun borom da leen dimbali ñuy gëstu ci xam-xam di jàng. Waaye nag li njàng di jariñ moom da ko am mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, xam-xam dafa am xëm-xëm am. Xam-xam mooy ki jàng ba nag bëgg Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal. Ki am xam-xam nag mooy ki jàng te xamut sëñ bi. Mooy ñi nga xam ne lu waay da bari bari daraja koo ci seen da ngay jàpp ne école bu jógee élève bu jógee école la war caa dellu ngir tumuranke ak ñàkk xëy ba. Moom mii nag dafa jàng lool te bëgg sëñ bi, bokkaat ci njabootu Sëñ Tuubaa, waaye di liggéeyal sëriñ bi ci internet bi ci wàllu xam-xam.
Maa ngi koy suivre.
Faratay julleeg sunna yaag nu ne da koy jàngale ci biir internet bi, te biir xolam bi lenn lu ci nekk lu mooy Sëñ Tuubaa amul.
Te dal gi mu àndal ak teegi.
Waaw, su moom loolu la baaxoo ko, ñoom ci sëñ bi lañ bokk. Maa ngi leen koy gën a présenté.
Kontaan nañ ci moom.
Man Sëriña, sama xarita, sama soppe la.
abonné leen ci moom bu baax.
Mbacke Balla, noo ngi lay siyaare.
Ahmadou donga ya donga yaa ngi lay siyaare Mbacke.
Donga yaa ngi lay siyaare bu wér.
Salaam wa rahmatulah.
Sëñ Basiir, sëñ Cheikh naa, sëñ Xalil, yéen ñëpp maa ngi leen ziar bu wér a wér.
Jërëjëf Mbacke.
Di la jox, du ma ne sa wàccuwaay sa waaye di la jox sa gëdd.
Yéen man kay ku xeebu laa rek, waaye waruma woon sax jël fii kàddu ndax yéen ay borom xam-xam yu mag yi ngeen. Waaye nag leen rek laa leen xamal, maanaam seen xam-xam bu bëri bi lépp lépp du ngeen dul ay taalibe Sëñ Tuubaa de. Ay taalibe Sëñ Tuubaa képp képp ngeen. Waaye la sëñ Musaa Ka doon wax sëñ Tuubaa rek, dafa koy way ba mu yàgg mu ne ko taalibe mi sax ëpp nañ ay sëriñ. Waaw, moo tax ñooñu dañoo def ak fanaa Sëñ Tuubaa. Moo tax ñetti bayit yi moo mu naan ko ahmaduna ahmaduna naafilati wa suxlati wa buxyati ziyaarati wa xaajati ahni bi Ahmad al Mbakki.
Ahni bi Ahmad.
Ahmaduna.
Ahni bi Ahmad al Mbakki.
Waaw, ahmaduna xalaawati wa raaxati wa raxmati wa farxati wa furxati ahni bi Ahmad al Mbakki.
Allahu akbar.
Ahmaduna salaamati wa nicmati wa himmati fasaxati wa suxbati ahni bi Ahmad al Mbakki. Li rek laa moon ci lu ma doon kii rek, waaye maa ngi leen di teewlu.
Salaamati wa ni'mati.
Faasat xayaati bi baqaa illahi.
Man yàlla bu di la sëñ Béthio waxoon ne yàlla bu di dañ ñu xisaab tey mba ay man yàlla bu di dañuy bëgg a faatu tey di.
Ah.
Sëñ Jaaxir.
Mbàkke sama sang soxna Aram.
Lii daal la sëñ Fall doon wax yaa iman misla sayxi mahlan.
Mahlan ay waay.
Falasta taraahu, falasta taraahu.
Deesu ko gisaat de ku mel ni sëñ Tuubaa bi xat na. Man nag dafa am lu ma yéem lool ci tarjumaanu Bisri.
Sama xasida gaangoog.
Maa ci Ahmad Ibra Xalil Rahman, maa ci xam secret yu wér fan yi, bàyyil ba soxna Aram daaneel.
Damaa gis bi sëñ Tuubaa mel ni kuy sant yàlla ci ngir mu julli ci Yonent bi. Xëy na bu ma liiree mbind bi di nga xam innaka gi ndax dig ma ci dimbali. Waaye ni mu tàmbalee allahumma yaa raufu yaa jamilu
Axi.
yaa baaxi yaa rahmaanu
yaa jawaad.
Yaa jawaadu yaa badiu yaa rahimu yaa jaamiu.
Yaa bari.
Léegi yaa bari goo xam nga lu ma rey mooy innaka xulta ji, loolu lu leen koy déggee?
Wa xawlaka al xaq.
Innaka xulta wa malaikatuhu yusalluna ala nabi. Sëñ
Maanaam dimbali ma ci rek ci innaka xulta ji, dimbali ma ci.
Ayca bismillah sëñ Cheikhouna.
Day mel ni
Bismillah, bismillah, bismillah.
Déedéet déedéet, borom xam-xam nañ ñëw. Man kay fi mu toll nii maanaam man moom pare naa ci affaire bi. Ibra Faty ñëwal.
Xaar ma man ma sob mi ma dugg ci. Day mel ni bu doon nit doomu aadama ak moroom ma da koy mel ni ku koy tiiñal, yaa waxoon nangam.
Yaa waxoon ni innaka xulta, loolu laa bëggoon mu dikk.
Yaa waxoon te xam na ni suñ borom du koy fàtte. Waaye li tax mu sañ ko wax loolu, lim jiital allahuma yaa rauufu, daf ko tagg ba suñ borom.
Mooy yow rek yaa fi ne, maam, yow rek yaa fi ne.
Yaa jamilu.
Kon yabuma la.
Maanaam Sëñ Tuubaa daa koromp Yàlla.
Da ko, merci beaucoup.
Da koo koromp. Kon nag yaa man xam naa ne yaay Rauf, yaay Jamil, yaay Badi, yaay Jaami, yaay Baari, yaay Baaxi. Kon xam naa la yebuma la.
Sëñ Basiru.
Waaye nag bul fàtte ni innaka xulta nag.
Sëñ Basiru da koo ger.
Waaw, wax yaa waxoon, waaye ci njeexantal li, xam nga lu ma gën a rëy bi mu ko ne yow ak say malaayika ñi ngi julli ci yonent bi, kon julli
Nga ni bi mu nee ko, bi mu nee ko, nga ni bi mu nee ko.
Soxna Aram.
Inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Labbayka rabbi wa sa'dayka jooju, loolu daw noo yaram de.
Da weesu na loolu wax wal xëy, waaye nag wal xayru kulluhu bi yadayka.
Abduka raji.
Oh, almuhsinu salli. Xam nga, xam nga, xam nga.
Soxna Aram, Yàlla fi ne balaa nga koo ñaan, boo demee fi ne moom Sëñ Tuubaa mi sax bi mu ñuy jàngal ñaan Yàlla rek ca Masaalikul Jinaan, aadaabuhu tajannubul xaraami la ko tàmbalee. Dalaa jàngal maanaam ni nga war a laabe, ni nga war a selle, ni nga war a maytoolu xaram ba noppi, waaye nag tak tàmbali na nga kañ Yàlla.
baab Mooy baab.
Mooy baab Yàlla, da nga koy korompu, Yàlla da nga koy korompu.
Rabbun karimun Xafiisun waasiun samadun.
Waaw.
Soog ne ko abtaxi minhu wa iskaana.
Minhu taysiran Xamaltani rabbi bi takrimi duuna xanan.
Duuna xanan.
Pourtant day li ñuy tuddee xaw a dee ci maanaam ci waxin muy sonn daj na ko de, waaye fi ne bii bi ko Yàlla fayee daa fàtte ne sonn na.
Allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada.
jalilun Samada.
Xam nga Mafatihul Bichri.
Daa lam yasal samada nag dafa dëggal yaa ayyuhan naasu antumul fuqara ila Allah.
Ila Allah. Xam nga Mafatihul Bichri léppam day Yàlla, ndax 374 bayit la. Jàpp Allahu razaqu. Moo tax ki ko jàng du ñàkk dara. Allahu razaqu la jàpp. Boo dikkee ci biir xasida gi, juróom 16 latif moo ci nekk. Latif yi 16 la jàpp ujibu ujibu. Moo tax ku ci ñaan Yàlla nangu sa ñaan. 16 latif yooyu boo ko multiplier 129 da lay jox 2064. Juróomi bunt yi, gis nga juróomi bunt yi, samadu yi, maanaam turu Yàlla yi nekk juróomi bunt yi njëkk yi, muy ahadu ak Yàllaahu, Yàllaahu gee ak Yàllaahu yaa xafisu ak Yàllaahu yaa samadu ak Yàllaahu yaa ahadu, ci juróomi bunt yi boo ko boolee ak yaaye, boo ko calculé 1380 la lay jox, 1380. Jàpp dikrun wa qur'anun mubinun, jàpp allazina amanu wa amilu saalihaat tuuba lahum wa husnu maabin. Yàllaahu yaa ahadu salli sarmada wa sallim ala nabi ahmada. Fii ne boo ko attalee mu jox la 1419. Jàpp wa fi samaay risqukum wa maa tu'aduuna. Moo tax maanaam gis nga ñun loolu ñoo sonn ci xëyti talsam yi yëg lu ne ñu di ko gëstu di ci sonn, lu ne ñu di ko jël. Maanaam bu dee wërsëg ak xol bu laab ak texeeg àjjana ak bay reeg neex nit ñeeg saf xorom ak lépp, Sëñ Tuubaa dëxañ na ko ci biir xasida yi.
Ay waay, Sëñ Tuubaa kan la?
Sëñ Tuubaa tee kii.
Soxna si waxee léegi ci Mafatihul Bichri.
Maanaam kii di ma laaj kuy toppatoo ay kayit, Bichri mii mas naa ci lijjanti kuy toppatoo ay kayit.
Wuy ma déet nag, wuy ma, wuy ma kaay sëñ Cheikhouna. Léegi kii toppatoo kayit moom xam nga nu muy def. Day ñëw ci donga yi nga xam ne dañoo toog di jàng lii, neexal leen, ñu ñaanal ko mu dem topp, ndax secret yi la génn kilifa waxoon sëñ diw ne ko mënoo doonub ingénieur, doonub sëriñ, lii ngay am deenu ci jox nu di la ñaanal. Buñ la joxee secret yi nga boole ko sa ingénieur du dundu, waaye secret yi buñ ko jox ku bëgg na comp ci lim yor dikk jox donga yi ñu ñaanal ko.
Waaye loolu fi mu ne xanaa xamoo ne wuy ma, Yàlla teg na programme bi ba nga xam ne faaw faaw kenn ku nekk balaa ngaa jariñoo la nga bëgg rek am fu mu jaar.
Maanaam gis nga soxna Aram, man damay gis ne dañuy daje nii, waaye man gis naa ne daje yi ëpp naa bàyyi mu niin. Ñun am na lu ñu war a dajale yoo xam ne man jàpp naa ne live sax balaa amati, maanaam am na fu ñu war a jaar waxtaan yi xew ñu di ko segg, parce que gis nga li xew ci yoon wi nii, ñaar dong nga daje koo xam ni ak bëgg la feese del te xamul ci li muy def dara.
Oh.
Kooku ku ko dimbali
La mu jël.
Mu ñëw amul pas-pasu yàq. Léegi nag sama genre gi dañuy gis benn waay bu feese ak dëgg bëgg te xamul dara, ñu xëy rek taf ko ci internet bi, wax ko lu mel ni mbelangaan, mu xëy fetteeru.
Waaw.
Daan la yoon yi maag yow képp a ci yam.
Laaj ki di laaj ci wakkaana sama waa ji, wakkaana moom, wakkaana day wane maanaam ni Sëñ Tuubaa toll ci Yàlla. Wakkaana firnde la ci fi ne Sëñ Tuubaa moo àgg ci Yàlla foo xam ne lu mu wax Yàlla def. Akramtani ikraama man ma sha faal wa kullu ma
kullu ma arabtuhu min kan faal.
Min kan faal. Koo koy wakkaana. Wakkaana day wane ni maam day wane ni Yàlla ci boppam mooy défense ub Sëñ Tuubaa bi nga xam ni kenn mënta làgg ak Sëñ Tuubaa di ko diir mbagg te Yàlla wanu la ni Sëñ Tuubaa du moroomu kenn parce que maa ko ber.
Wala ay sa
Bëgg buur, buur bëgg laa ko gën, maanaam bëgg buur, buur bëgg laa ko gën.
Mulkul la si laysa lahu mubaahi lii xaara.
Galsen, waaw.
Sëñ Bass taxawal sànq ci sa xasida nga nekk, bàyyi ma ci sama xasida. Mulkul la si laysa lahu mubaahi.
Man Nooru Daare ni, Nooru Daare ni mooy sama xasida de.
Man la Bisri nekk sama xasida.
Soxna Aram, waaw.
Mulkul la si laysa lahu mubaahi mooy jëmmi Yàlla ci boppam nga xam ne kenn mënta puukare woon teg moom. Lii xaada maa xaaba anil mubaahi, Yàlla moo jël Sëñ Tuubaa mbagar feggul ko loo xam ne kenn mënu koo diir mbagg.
Allahu akbar.
Moo tax koo diir mbagg ku nekk rek ci suuf nga jëm.
Barke Serigne Touba.
Waaye ci xasida wakkaana googee ci ngay xamee ni ndekete Yàlla ci boppam moo garanti Sëñ Tuubaa. Wa sahaadati damin.
Wa saadati
damin. Ndekete gaa yi fi daan jaar yëpp daan nañ am lu baax, waaye boo gisee si Abdou Xaadir Jilaani li muy rëy rëy ki kaw kawteef ci Yàlla, xel mi daawut dal parce que dana Yàlla daa sañ.
Taw.
Ndekete Sëñ Tuubaa moom moo àgg ci Yàlla foo xam ne moom tiitatul, rafatul, jàqatul, ba noppi débordé wul, te Yàlla may ko cër boo xam ne ba doon ñee junni lañ, Sëñ Tuubaa ngi ci milliards yi milliards te débordé wul. Lu garaaw laa lay wax ni.
Daa mel ni ci wakaanaa xanit ci la jëlee martu dëgg ba yàq ci liggéey ba Iblis liggéeyoon lépp ci ay caaxaan. Hadamtu baatilan bi xaqin fasahat.
Wali ilaahi.
Damay wax ni tabax bu tol noonu ku ko màbb war a mar. Moo tax ba mu ko màbbee ba mar. Wali ilaahi kë sa sax yi
da ak wér.
Bi ko sun borom defalee lool, mu ne ko léegi daal xam nga lu mu la fas yéene fayee. Malaktu rabbi maliki xaali lahoo ka amali wa niyati.
kulliyati
Te fas yéene na maa takk ak laxasaay képp ku wuuteeg yow ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma jàkkaarloo ak moom. Radatu billahi wa bir rasuli man xaalaful xaqa wa niltu suuli. Te li tax ma man loolu mooy naafiq ak bokkale awma ci dara. Barra ani ilaahu min sirkin wa min kulli nifaaxin wa saadati damin. Sama bakkan bi it fu mu yeddu maa ko fa yendal, munuma dugal ci lu ma xamul, ndax barra ani min aybi nafsi bin nabi salla alayhi bi salaam min nabi. Lii muy bëgg a wax it moom dong ko mas a taxaw wax. Mooy mbir mu ne Yàlla laa cay gis. Du ma gis ku dul Yàlla. Huwa allazi lam ara ghayrahu wala araahu
fi shay'in.
Ci mbir mu mën a doon. Moo tax hada wa nawala. Léegi nag wakaanaa xan bu leen ci xaabaal ba xaabaabal, liñ ci war a wax wax nañ ko ci. Buñ fi def ay affaire par
Maa la ciy ubbil, maa la ciy ubbil. Xam nga noor daare ni sëñ bi bi mu tàmbalee alhamdulillahi allazi yusalli ala nabiyil muntaxaal musalli. Daa sant Yàlla mi nga xam ne ndekete
moo ko yónneel, dinaa la ko yónneel soxna Rabi, yow laa ko may. Li nga wax jox addiya.
Jeex na tàkk.
Yéen a ngi soog waxtaan ci xasida yi de, li ngeen doon waxtaan lépp baax na, waaye xasida yi moom yéen a ngi ciy soog waxtaan.
Xoola, maanaam li mu wax Yàlla mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom moo julli, allazi yusalli ala nabil muntaxa al musalli salla wa sallam alayhi lahu fil ali wa sahbi wa law. Ba Yàlla pare nag wa amaral am laaka daal di joxe ndigal. Yàlla lim def day mel ni li Sëñ Tuubaa doon def, di sant Yàlla, di sant Yàlla, di sant ba mu yàgg mu ne sama cant doyatu man, kaay leen sant le ma Yàlla. Alhamdulillahi lazi yusalli. Ba mu yàgg nag wa amaral am laaka ay dan bi sala alay zaidan bi zalika xula waa après nag suma ilayna wa jaxal xitaaba takarruman wa anfusan ataaba. La ma ca rey nag mooy Sëñ Tuubaa moom yow da ngay toog wala looy def fa xumtu. Man damay jóg nag comme que Yàlla joxe na ndigal. Xaa ilan bi lam tisaali. Waaw, booy jóg looy def imtisaal, jëfe ndigal amri jamili. Waaw, jëfe ndigal Yàlla mi aji rafet jàlla an misaali mi nga xam ne amul misaal. Xam nga li ma rey maanaam gis nga processus bi Sëñ Tuubaa def.
Am na lu ma rey, am na lu ma rey sëñ Ibrahima ci biir nooru barke Xaadimu Rasuul. Moom Sëñ Tuubaa mooy ngand, xam nga lu mu wax?
Mooy nganduwaay ah.
Xam nga lu mu wax? Nee na wali bi maam wali bi xam nu mu ko ci waxatee sama day fàtte naa ko wooy. Nee na
Loo ci cof rek ma àggale la ko.
Waay waay, hee jaxal te
wali bihi waxabtali.
Déedéet, bika jaxalta kulla sahri fawqa ibadatil wara fi dëhri.
Wali jaxalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri.
Waay jërëjëf waay sëñ Basiiru. Nga xam ne jaamu Yàlla yëpp.
Tàmbalil bayit bi rek.
Wali bi ki jaxalta kulla sahri fawqa ibadatil wara fi dëhri.
Ibadatil wara fi dahri.
Maanaam loo baaxul dal nag, maanaam Wala sëñ Tuubaa mooy ngand ji moo fël sama làmmeñ.
Wala jeneen waa daare léegi ñëw nag.
Avant ma naan sëñ Tuubaa ngand, avant ma naan sëñ Tuubaa ngand, bayit waak sama xel. Bi ma nee sëñ Tuubaa ngand laa ko fàtte. Mooy ngand jéem a déstabiliser.
Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabi almuntaqa almusalli, salla wa sallama alayhi allahu fi laali wa sahbi wa man walahu, wa amara al amlaka aydan bi salah alayhi sailan bidalika ula, summa ilayna wajjaha alxitaba takarruman wa anfasan ataba, fa qumtu qailan ma imtisali amri jamilin jalla an misali, ya amiran bi an nusalli ala nabiyina Muhammadin babil ula, ilayka minni busarun muqaddama bi xidmati allati qad muqaddama, ya Allahu salli abadan wa sallima ala nabiyika sirajil ulama, adada maalumaati rabbina alim, ya man bihi wahabta li xayra ulum, wa salli ya rahman wal tusallima ala allazi taqdimuhu qad ulima, wa huwa ayatul ilahi al-kubra, huwa allazi zakhara ghayri al-jabra, wa salli ya rahim wal tusallimi ala nabiyika sa'ir al-alami. Ahmad Dam, Ahmadou, buñ may gaa yi ñuy noyyi, buñ fi dugalaat dara, yow wéyal rek, waxal ay bayit ci Nuuru Daarayni, bu fi kenn waxaat dara, bu leen may sax fuñ xalaate.
Léegi sëñ Basiiru, sëñ Basiiru, sëñ Basiiru, xamalu garaaw. Maanaam jaamu Yàlla yëpp soo leen dajalee.
Sa micro bee tëjee, sëñ Ahmadou Mbacke.
Wa fiika qaala dhalika alkitaabu, kitaaba rabbi innaka alkitaabu, wa fiika qaala dhalika alkitaabu, zintu makatiba liwajhi munzalik, bika wa wazni lil jinaani yansalik, rafaqtani mushayyan lil janna, daaril qaraari wal muna wal minna, ja'altuka dara xalilan ya habib, ya man ganitu bika an kulli tabib, baraka li fi umuri llahu alkarim, bika wali taquudu ajran la yarim, aghnaytani, asamtani, karramtani, hafiztani, mallaktani, bashartani, kawana li mundiluka albaqaa, bika waqaadani bika irtiqaa, rafa'ani ila aljinaani llahu, bika wala ilaha illa allahu. Malakani tamlika xayri mundali, min xayri mundalin yusaffi nuzuli, nafayta shakki wa idaaya wa tuham, ila siwaaya lii kashafta man baham, yaquudu li maaka ya kitaabu. Man qaala fiika dhalika alkitaabu, yaquuduni maaka ya kitaabu. Man qaala fiika dhalika alkitaabu, kun fayakun. Kafaani alqaadiru walmuqtadiru, ma haadahu min al'anaa'i alqadaru, nafa li gayri jihati ma saa, kaafin kafaani kulla man asaa. Farraxtu xayra alxalqi tafrixan yaduum, anni lahu xillun wa hibbun wa xadiim, yassara lil qadiru ma ta'assara, ala siwaaya wal huda li fassara, karramani alkarimu wal mukarrimu, wa qaadani bi dikrihi almukarramu, waajahani jamaalu baaqi naafi'i, wanqaada li baqa ma'a almanaafi'i, nada li barakata almuqtadiru, wa li janaabi laysa yarxu kadaru.
Ñun rek ñoo am sun xasida, moo am juróom-ñaari kun fa yakun ci biir xasida gi.
Tey.
Hablil yawma bihi kun fa yakun fi dafi wal jalbi wa tayyib lil sukun. Wajal kitaabaka ma'i haysu akun, yaa waahiban wahabtali kun fa yakun. Gis nga xasida boobu. Xam nga li gën a, waaw.
Sëñ Basiiru, daa am fuñ ma cafe.
Ñëwal, ñëwal.
Maanaam li sëñ Tuubaa ne yow Yàlla yaa ma defal weer wu ne li ma ciy am ci jaamu Yàlla day kawe mbindeef yépp. Maam ba Yàlla sàkkee addina, xam nga kulla dahri moom jeexal nay wax. Ba Yàlla sàkkee addina ba keroog Yàlla yi taxañ dem bi, lu fi waaye mas a jaamu Yàlla, boo dajalee lépp, bàyyuma kenn nag, mbindeef yëpp soo dajalee seen jaamu Yàlla yi, sëñ Tuubaa ci benn weer la leen di raw, ci benn weer.
Maanaam mbindeef yëpp liñ jaamu Yàlla moom la sëñ bi am par weer.
Waaw, sëñ bi moom la
fawqa ibadatil wara fi dahri.
Maanaam fawqa mooy li ñuy am ci jaamu Yàlla adduna, maanaam ba Yàlla njëkkee, ka Yàlla njëkk a bind ba ki mujj bind, ba keroog addunay tukki, lu fi waaye mas a jaamu Yàlla, boo dajalee lépp teg ko ci balaa benn weeru sëñ Tuubaa moo koy raw.
Laka shukuriya ala asma'i yaa malikan mallaktani.
yaa malikan Mallaktani
zamani. Sëñ Tuubaa dafa moom jamono. Loolu tax ci biir xasida ga mu ne la lépp lu ñuy def muy farata. Xam nga naafila mooy boo defee farata ba noppi, loo ci def ngir dollee ko sax jaamu Yàlla, loolaa tudd naafila. Sëñ Tuubaa nee na loo cay def te Nuuru Daarayni Jàng xasida ci gën. Wajaal kitaabatiya fawqa nafli. Waaye fatihatan, fatihatan lil xayri kulla xufli. Ahmadou Bamba, xam nga yu baax yi lu ci nekk ngomb la loo xamante ni benn caabi la waxoon, benn ngomb la mën a tijji. Bu dee xasida ngombul yiw loo ko dugal mu tijji. Fatihatan lil xayri kulla xufli, moom ngomb yëpp la yootaan.
Waaw, yootaan.
Yëpp la yootaan, bàyyiwul benn ngomb.
Yow de bi nga nekkee ci daara ji yàgg yàgg ngaa
Wajaal kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Léeg-léeg ma dégg ku ci naan déedéet, di ko jéem a traduire naan ab ne nag déedéet, julli la wax ji nuy wax, sëñ bi wuwut kenn ne ko maanaam julli gii la jubloo gaa, kon gi ñu xam dong la mën a doon. Wajaal kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi, daal nag daal di cay teg ne waksif bi xatti maxtafa min al ulum.
Maxtafa.
Moo tax booy jàng xasida, xëytu xam-xam da nga gis jàng fi mu toll nii, sëñ Cheikh naa bu doon gëstu anglais, diggante bu gàtt mu làq ko teg ko ne, bu doon gëstu français, géographie, xam-xam bu mu bëgg xam, bu ca concentré woo ab diggante xam ko, parce que sëñ Tuubaa moo ñaan ci xasida yi loolu.
Wa bi tawaalifi anir quluba man yaltamisuuna al ilma.
Yaa ngi duggaat ca Bisri, yaa ngi duggaat ca Bisri, te génnoon nañ ci ba noppi, nañ ne ci.
Waaye mu dem ci Bisri nag, xam nga Bisri nag dafa am yu ci nekk nag. Bisri fa laa bëgg ñu di ko xool.
De wi ma loo mën a wax ci Bisri rek, bul daane, bul génn gum nuuru.
Bu leen dëpp. Xoola, xam nga xasida ngi Noor daal li ci gën a yéeme, sëñ Cheikh naa daa am lu ma lay expliquer.
Sëñ Tuubaa bi muy dem àjjana.
Waaye wuy mën na nekk mutawassit nag, na am yemoo.
Ca nooru la Sëñ Tuubaa wanee ne buy dem àjjana Yàllaa koy gunge.
Rafaqtani.
Waaw, mushayyan.
Lil janna daaril xaraari.
Waaw.
Wal muna wal mina. Xam nga tey daa am lu mat a seetlu. Mooy sëñ Tuubaa, ku ne xam na ni nee na xasida yi mu bind njaareem, mooy xasida yi mu bind ci ginnaaw géej, ku ne xam na ni nee na moo gën a nangu. Danaan wax naa 12 bayit yi mu bind njaareem sax moo ëpp doole yeneen xasida yi. Léegi Nuur daani xoolal ni mu guddee ba noppi ñu gudde ko njaareem boole ci. Maanaam ci xasida yi sëñ Tuubaa yu mujj yi la bokk. Ba noppi gudde ni mu guddee, nga xam ne Ahmadou ma xëyaan bu duggaat ci biir Nooru daay ni sëñ Tuubaa dafa wax ni dama amoon yéene su ma xëyee mboolem li ma bind ma durus ko jàng lépp. Suñu borom digal ko ne ko taalifal xasida ak Ahmadou ma xëyaan, boo ko jàngee mel na ni jàng nga mboolem li nga bind lépp, te ci biir Nooru daay la nekkaat, nga boo nekkaat ci biir xasida gi. Xasida gi yaa Moustapha ga ca nekk.
Boot ko.
Nga xam ni boo koy jàng moom yonent bi fu mën a ne ci àddina day dikk toog ne la bismillah maa ngi nii, ngay wax muy dégg. Yaa Moustapha, yaa Muntaqa, yaa Mujtaba, salla alayka man hadaaka wajtaba, yaa sayidi, yaa buxyati, yaa junnati. Waaye li ma ci gën a neex mooy yaa xayra kulli walidin wa ma walad, salla alayka man taala an walad. Nga xam ne bayit woowu tagg na ci yonent bi, waaye wane na ci ne Yàlla jurut kenn te kenn juru ko. Salla alayka man taala an walad. Nuur daarin boo bëggee ci xasida googu la sëñ mag bi waxee ni murit bu ne tey Ahmadou Bamba mii waxtu woo xamante ni am na lu ko daaneel bam yuuxu daanu jël, sëñ bi nee na la rogalaat ci ab xolam bam daanu ci sama dënn bii la bàyyi ko, la rogalaat ci ab dënn man ci sama xol la bàyyi ko, man sëñ Tuubaa ci sama dënn la rogalaat ci ab xolam bam daanu ci sama dënn la bàyyi ko. Wajaal fu yooda kalkali munira quluba xisbika wasti nuura. Ca xasida googa la sëñ Tuubaa wax ni sama dund mooy mbégtam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wajaal bi jaahil Mustafa xayaati.
Yaa man midaadiya jaxalta kadima.
Kadima. Man maa huwa qad sa'ido min quduma is salawaati jaxalta taawiya anil mas. Moo tax noonu ñi gaa yi dox ci gaa yi nga xam ne ci nooru daayin la ñuy doxe, li seen dox di gaaw, nga xam da ngay nekk ci gaa yi jàng fee xasida sangam, jàng góorgóorlu, gaa yi waa ji dox ci nooru daayin benn romb la di féewi féewi. Is salawaati jaxalta taawiya anil masira lii la daa ko taawiya. Moo tax barke Sëriñ Tuubaa.
Maam comme ni nga xamee ne waxtaan moo lay ràng tuloo ci Sëñ Tuubaa.
Wii ma, wii ma, wii ma, wii ma, wii ma, ñëw leen ci sama bayit bi nga xam ne moom moo may cuqutaan.
Ban la?
Tam la us samaa.
Salli salaatan tamla u samaa wal arda. Yaa man qaada li namaa.
Salaatu gi, salaatu gi la. Nga ñëw ci salaam bi yartaqi.
Ma salaamin yartaqi lil arsi.
Salaat gi la wax mooy def
Waaw, salaatu gi mooy def tam la u samaa wal arda. Salaamu gi mooy yartaqi lil arsi wa yamla ul kursi ya yaasal farsi. Léegi nag boo boolee salaatu gi ak salaamu gi, xam nga lu ñuy def?
ñoom Ñaar.
Wa
wa yudxilaanil bishra.
Bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi. Loolu la ñuy def ñoom ñaar.
Sururi kulli aqrabin.
Nooru Daarin xoola, ah waaye sëñ bi Nooru Daarin.
Toj ko, toj ko, toj ko, toj ko.
Xoola no tey bala maa ñëw ci loolu, Nooru Daarin rek bala ma cay ñëw, Nooru Daarin rek moom la ay bayitam tolloog jërëjëfati Serigne Touba, moom la ay bayitam tolloog laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, muy 1517 ci ay bayit.
Wér na.
Moo tax fi ne gaa yi nii fu ñu mën di tàmbalee, fi ne mag ñi toppoon sëñ bi ñëpp seen mujj Nooru Daarin la ñuy jàng ak di sikkar jërëjëf jërëjëf sëñ Touba. Gaa yi fu ñu mën a tàmbalee ci Nooru Daarin la ñuy daanee. Yàlla xam na ko, mag ñi toppoon sëñ bi ñëpp seen mujj Nooru Daarin la ñuy jàng.
Sëñ Saliou dafa bëggoon nooru sëñ
bi. Mi ngi noonu.
Waaye bëgg wakaana lool nag, wakaana moom sëñ bi amu ci woon sago moom.
Bëggaale Bëgg sëñ Fall, bëgg Bisri lool.
Sew na, sew na.
Waaw, bëggaale woon Bisri lool lool moom fa laa budda Bisri ci kii ngeen ko njàmbasaale.
xoolal Xoolal fi na nii sëñ Bachir.
Mbacke.
Wakaana xaqan, Jaalibatul Maraaxib, Mafaatixul Bichri, ñoom ñëpp dalay wommat rek jëmale ci Nuur Daarayni. Bu ñu la ex ñoom fi na nii seen liggéey li muy rëy rëy, bu ñu la jébbalee téere bu mag bi, bu ñu la jébbalee Nuur Daarayni, dañuy arrière ne la nag xoolal.
Ba du escalier la rek ak yéegukaay la.
Xam nga nag.
Ay ñoom ñëpp ay yéegukaay lañ yoo xam ne ci Nuur Daarayni lañ jëm. Xoolal.
Xam nga Gis nga nag soxna Aram.
jàngatu Jaalibatu yi damay Sëñ Bachir.
Pal yaram, pal yaram.
Doguma la nag sëñ Ahmadou, doguma la foofu, waaye nag xam nga nag lu xew nag, xam nga lu ma gis man, xam nga lu ma gis man. Nooru garaawul, Wakaana garaawul, Bisir garaawul, Taysiir garaawul, sëñ Tuubaa ci boppam moo garaaw nag man loolu.
Moom lañ xamul ko mu doon.
Waaw, moo garaaw.
Waaw sëñ.
Moom moo jaaxal ñëpp.
Kookoo garaaw.
Sëñ Tuubaa nag moo garaaw.
Kookoo garaaw.
Du malaayika, du kay la.
Kookoo garaaw.
Kooku ko wuy ma, yaa ngi soog a wax ki garaaw nag. Kooku moo garaawal yi garaaw.
Waaw, moo garaaw, kookoo garaaw, kooku moom daa garaaw.
Lu fi garaaw rek moo ko xool, ba mu ko xoolee la garaaw. Kii sama jarbaat la, kii sama jarbaat la, maa ko jàngal Jaalibatu ba mokkal ko, ba mokkal ko.
Xalafa samaanu la yaati yanna bi mislihi. Hadisan yaminuka yaa samaanu fa kaffiri.
Fa kaffiri.
Waaw.
Nee na ko
nee na ko yow jamono da ngaa yàgg a waat, yàgg a xaacu, yàgg a xasu, yàgg a dogu. Saa yoo ñu indilee ku yéem ñëpp bañ ëlëb ko ba jàpp ni kii moom keneen mënut a ñëw ku mel ni moom, nga taxaw waat ni keneen ku mel ni moom dana ñëw. Bi nga ko defee ci Sëñ Tuubaa nag laan la waxoo dëgg.
Léegi nag sëñ Cheikhouna, dafa man dama xam naa am na lu tuut lu ma dama am lu ma bëggoon a tëjee rek ay kàddu ci nun ñëpp ñu dox jëm ci màggal gi, jëm ci màggal gi te tàmbali di ci communiquer, njëkkante plateforme yi ak ñi nga xam ne ni ñuy communiquer ci màggal gi baaxut, mooy di ci waxee noo xam day mel ni màggal gi ay folo wala folklore la wala caaxaan wala lekk ak naan wala jaxasoo góor ak jigéen, di ci comédie, di ci jouer ay affaire. Ñooñu ñu teel leen a bàyyiloo xel ci ne màggal gi lu sérieux la. Ndax képp koo xamante ni sa xel dem na ci bi Serigne Touba di génn ci Mbakke Bari Jolof, yor ñetti tuut tànk, Cheikh Mamadou Lamine Bara, Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Mamadou Moustapha, nga xam ne mooy baay bu musta bànneexu ci ay doomam, ay doomam musuñoo bànneexu ci seen baay. Mu doon lu metti lool, mu di ko yëg nu ëpp ñun niñ koy yëgee, ndax Sëñ Tuubaa nee na bu fekkoon ne liñ may teg du ma ko yëg, ñëpp man ko. Muy bis bu metti ci murit yi, ñëpp ànd ak jaaxle. Muy bis boo xamante ni tey keroog bi muy génn, ñim war a àndal bis bu set seen jenn yéene lañ am mooy faat bakkanam. Diggante bi mu demee ba delsiwaat fii bay toog njaarim di woote màggal gi, lu dul ruugu génn ci aw yaram, Sëñ Tuubaa daj na ko fi. Bis bu toll noonu mag moom ko xëy suba ni koo xam ne sama mbég sama mbégal, ni ko sëñ Cheikh naa waxee, nanga ma santale Yàlla. War nañoo góor góorlu ci santalee ko ci anam goo xam ne moom ci jëmmi boppam bu dikkoon ne hakada, waaye di ci wax wax yu waye di wax yu soof ba ki ko dégg te xamul, nga xam ne ñun lañ cay wax buñ ko traduire loon ab tubaab danaan lii kat jarul dem, ndax am na France, am na Amérique, am na feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Nit ñi fenn rek lañ leen mën a jaayee Sëñ Tuubaa ñu jënd ko, mooy xam leen ni Sëñ Tuubaa moom ci boroomam rek la nekk, xam ni Sëñ Tuubaa Yàlla rek la fi nekkaloon. Sëñ Tuubaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la doon ci saayir ak ci baatin, madahu qadimahu madahan yafuqu huwa alxalifatu lahu wa rafiq. Gëm loon xam nit ñi xam ni tey jafe-jafe bu waay mën a am ci àddina, bu màggal see Tuubaa te sellal aw nekkinam ca dëkk ba, donte day dikk toog defut dara, waaye def fa dara lu Sëñ Tuubaa bañ, bu ñibbee suñu borom teggi jafe-jafe yooyu. Lu waay bëgg tam jafe woon ko.
Bu màggal see Tuubaa toog sellal aw na kéem ba ñibbi, suñu borom teggi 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 teggi.
Nga xam ne mooy dëkk bi sëñ bi gën a bëgg ci kaw suuf.
Xam ne mooy dëkk bi Sëñ Tuubaa gën a bëgg, nga xam ne ku ko mas a jox loxo mun la foo jógee nga ni ko Tuubaa, mu delloowaat la loxo mu tedd boobee.
Wormal la lool nag boole.
Bi ci toppin mooy nunu murid yi, man sama caaxaan yi ma nekkee Ndakaaru, fan laa yaakaar bu ma faatoo ñu yóbbu ma fa Tuubaa, ndax jàpp naa ne su ma fa duggee mucc. Nit nag fam yaakaar ëllëg warta caaxaan di fa jëme mukk ci kaw suuf. Tuubaa damay wax ne suñ ko manoon, damay ànd ak samay xarit léeg-léeg dem fa ziyaare ji, du ma sol daal, ñu di ma ree naan ma naaj wi tàng, man leen déedéet, comme yëgaguma ko, su ma demoon ba am ngànt ci naaj bi naa sol daal, waaye li fii maa ngi mën a dox Tuubaa ak biir tànki neen, sama tànki neen yi laay doxee ci biir dëkk bi. Suñ ko mënoon daanaka ay dàll sax duñ ko fa sol, ndax suñ yaakaar jëpp Tuubaa la nekk. Man su heure bu ma jubee sooroolu jumaa ji, bu ma séenee soorool bi, sama rongañ dana tuuru te du ma ko tay, ndax li sama xel dem mooy kama yaakaar ma nga fële la li may seen moom. Ku dox wuti ko te dëppoo da nga àgg ci sun yaakaar ji, doonte Sëñ Tuubaa ngi fépp.
أدعوك أن تجعله دار التقى فعنه ودار للتحى واجعله دأبا مسكن تعلم وموضع الفكرة وتفهم.
Wa tafahum wa maskana irsaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi wajalu maskana xuruj min zulam li noori waqfi anhu kulla man zalam, waqfi anhu kulla man zalam. Waay waay, kon ko am sa tooñ ak sa lëndëm ak sa yàqute, war nga koo jëme feneen fu dul Tuuba.
Téere boobu, képp ku yor sa sagaru 2 million 3 bëgg a jëndi kër Touba, war na la ko traduire ba nga xam ne.
War nañ la koo liiral ba nga, war nañ koo liiral ba nga léeg-léeg ma dégg
ak minal fujjaari.
Li ma gën a dégg, li ma gën a naqari mooy ñàkk fayda. Mag yow yaa ngi ci internet bi, TikTok, xamanteeg ndaw soo xam ne ma nga dëkk Malicounda wala Tamba. Xam nga kooku doo jógee Dakar dem Tamba di ko seeti. Màggal Tuubaa gi ñëpp di daje fa nga yaakaar ne fa nga ko war a joxe rendez-vous, fa nga ko war a gisee, ñëw toog ci dal yi, nit ñi di bernde, di joxe gàtt yi, di teg, di joxe raxasu yi, yor xasida yi di durus may neex, di jàng xasida, di séddale kafe. Nga ñàkk fayda topp Tuubaa ak nawet bi naan maa ngi wëri koo xamante ni Tamba laa xamoon pour bëgg koo gis, wala Matam wala Kolda.
Moom sax fu ñuy sangoo ku fa tilime, man gisuma la mbaaw di.
Dootoo set. Sëñ Hakim nee na nit fa mu war a baaxee bu fa yàqul dootul baax mukk ci kaw suuf. Kon màggalu Sëriñ Tuubaa gii bi ci topp mooy safar yii ñuy def, lu am solo la, maanaam organiser ak safar, nit ñi ñëw jàng xasida, jàng alxuraan, waxtaane Sëriñ Tuubaa. Waaye nag liñ ci dugal da cee bokkut. Organiser ak safar, jël xawma ku ñuy wax am nabiyen xawma mu dikk toog, ñu tëgg jaxasoo, nit ñi di fecc, ñu naan rek noonu, kenn du ko waajale màggalu Sëriñ Tuubaa gi. Te ñun ñëpp jaar nañ ci, dañoo war a dellu ginnaaw nag, bàyyi dafa jot. Kuy fo nga comme ñun fomeeg caaxaan moom sëñ bi rek lañ yaakaar mu dimbaliñ ci, nañ ko ci bañ a boole.
Te dëgg dëgg.
Nañ ko ci bañ a boole. Woo nit ñi ci Sëñ Tuubaa ba ñëw. Ahmadou Bamba mii kenn dàq koo jàng, te moom mi boo xoolee dëgg dem na ci ak safar wala ci ak cant di jàng ba yàgg ñu dagg ko. Def na ko ba tey, ñun ñi ku ne def na ko. Te buñ la daggee lu ñuy wax diw dugg na, diw génn na, diw joxe na, kuy diw fu ñuy jàngee xasida ak di waxtaani Sëñ Tuubaa, kuy kooka, kooka mooy kan?
Waaw, kenn du fa dara de.
Kenn du fa dara. Soxna Awa Diop, duggal ci internet bi nga déglu waxtaanam bi. Biñ ko laajee ne ko na ngeen def ak seexi Sëñ Tuubaa yi, dañuy seex si ñun nii lañ leen daan rombe, daawuñu am ci ñoom soxla, ndax Sëñ Tuubaa ca dëgg-dëgg fu mu nekk kenn du fa dara nag.
Moustapha Saliou.
Parce que man de sëñ Basiru, maanaam lii ngay wax nii moom day lu ma yitteel te ñor ma. Waaye nag ndokku di nga ci bàyyi xel, parce que man jàppoon naa ne man dong maa koy bàyyi xel. Ah, jàppoon naa ne man képp maa koy observé mu déranger ma, parce que lan neexut sëñ bi. Loolu leer na ma nañ. Yow ni nga nekk ci baas bi, biir na la ni ki ngay tuddoo ni moom nga bëgg di ko wooteel, bu ni woon jalañ nga soppi jotaay.
Dëgg la.
Kon war ngaa xam ne na nga nekkee baaxut. Te sëñ Touba nag, dëkkam bii di Touba moom mooy dëkk bi mu gën a bëgg ci xolam moom.
Moom ci xol du ko bëgg moom. Touba du ko bëgg.
Da koo Bëggoon ci xol bi moom sëñ Touba moom, dëkk bii di Touba. Yasir rujuu'i li Touba.
Wax mi nii waxi nii adal wara.
Waqi nii adal wara waltu tib lii sama iskana. Wax ci lu baree baree bare luy tegtale ni Touba la bëgg, ba noppi Touba nag di tegtale ak garab ci àjjana. Nga xam ne am na ci hadis yoo xam ne day wane ni amul, surtout jawaahir sax ñëw na fa, amul benn fenêtre ci àjjana lu dul ni bànqaasi garabug Touba law na ba agsi fa.
Allahu akbar.
Kon ñëpp Touba la yittewoo dem, ñëpp nag laa wax, bàyyuma kenn. Ku di jullit te soxla texe, Touba la yitteel. Touba mooy ker gii keral waa àjjana ëllëg, ñu bàyyi ci xel. Sëñ Touba nag duppeeku ab dëkk muy Touba almaarusa, ba noppi jumaa ja nga xam ne da koo fonkoon naal ko wane ni bu ngeen ko liggéeyul moom lu saa borom bëgg la dara mënu koo tee sotti, te kenn mënta dox diggante mag mu sotti. Waxoon ko sëñ Fallu ba sëñ Fallu dogu ci ba mu am, mu ni xeer wi njëkk mën a, xeer yu mujj mën a.
Jiitu ko lu ma soob, bàyyi leen seen xottu jumaa, bu leen neexee def or mbaa wurus.
Ma ngoog.
Muy jumaa joo xam ne suñ borom moo ko garanteel, bu ko murid yi tabaxutoon malaaka yi tabax ko.
Sëñ Cheikh naa baal ma, dugguma la, damaa seex a seetlu sëñ Fallou mi, doomi sëñ Mourtala am sëñ Fallou la.
Waaw, damaa bëggoon a.
Waaw, moom suñ dama gisuma woon sax, Yàlla xam na ko, gisuma woon, waaye Mbàkke ñu ngi tuub bu baax a baax. Kon nag
Macha Allah.
Sa dongay maam yi yow la ñuy déglu, bisimilah Mbàkke.
Da ngeen a aalu rek, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay siyaare Mbàkke.
Sëriñ Basiiru, sëriñ Cheikh, sëriñ Xalil, ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Di rafetlu waxtaan wi rek.
Alhamdulilah.
Am solo bu mu am solo. Li ma koy faral di waxee rek, fu ñuy ndëppe moom, kuñ tudd sa rab rek, defe naa ne faaw nga yëngatu. Kon nag daanaka da ngeen a laal sama rab. Te mel na itam li sëñ Bay Jaxate waxoon da leen a dal. Dafa waxoon sëñ Tuubaa ne ko xam naa ci yow lu ma saf, am naa ci yow lu ma saf, mus naa ci yow lu ma saf, gëm naa la dootuma ba.
Barke borom Tuubaa.
Te mel na ni ñi daje fii fépp ak ñi nekk ci suuf ñëpp loolu da leen a dal. Mu mel ne sëñ Tuubaa mi ngeen di waxtaane nag, moom li ci nit Yàlla yi seere ci moom dafa doy sëkk. La ko kilifa gu naar ga waxoon ku baax ka na ko innama sayxu nixmata an'amallah biha ayatin min ayat. Sëriñ Tuubaa daal xéewal la gu Yàlla wàcc muy kiimaan ci kiimaan Yàlla yi. Waaye faruslu law lam takun bil Mustafa xutimat xulta la anta rasulun wajhu taliqu. Waaye laakin lahu xasanatun kun law xusimat yowmal jawaab bayna ahlil kufri waxtaraxu. Ay loolu rëy la. Yonent Yàlla bu yonent Yàlla bi Yàlla wàcc bu mujjutoon ci yonent yi, ma wax ne yow sëñ Tuubaa daal ab yonent nga, waaye lu mën di am daal sëriñ bi lim def ci lu baax buñ ko séddale woon yéefar itam ku nekk dana ci am lu ko fegal aw sawaraw ëllëg.
Wallaahi.
Waaw, loolu la ko naar bi wax. Waaye nga gis sëñ Tuubaa ci boppam diggam ak boroomam it ci kañ yim ko kañ, nga xam ne Seex Bass mi tey jii bu ma amoon ci moom soxla am na nu ma koy baabe fu ma koy jaar.
Dëgg la.
Ba li ma bëgg ci moom ma am ko.
Dëgg la Mbàkke.
Waaye déglu lii, inna zal juudi wal xulaa wal jamaali maalikal mulki sal hudaa wal kamaali. Waaye lii nag boo ko waxee nag sëñ bi nag, koo ko wax nag xanaa loo soxla ci moom war nga ko mën a am.
Wal jamaali.
Maalikal
Te sëñ Bay Jaxate it dafa am lu mu waxoon. Dafa waxoon ne ku toppatul Yàlla bum deeti jóg ji ko mooy. Mooy Yàlla rëy na te dee dem naari it woyoful. Waaye nag ku jàng-jàng ba xam mbooleem araf yi mu xam na sant Yàlla. Waaye nag bum tax muy xasit ki xamul. Ndax Yàllaa xamal ko fi xam, Yàllaa amal ko fi am, moo sàkk ndab yi defi yiw, sàkk ndab yi deful. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, loolu laa ne woon dinaa ci dugg rek. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Mën ngeen a
Jërëjëf, noo ngi ñaan sama borom gën laa sàmm.
Amiin.
Dëpp la kattan ba li ngeen xam nga ni lii neex lu neex la, ndax ñoom ñii de du ñu ànd ak gone guy caaxaan sax, mag wax ma la ak moom muy caaxaan. Luñ nekkoon lu lii duñ yëg. Sëñ Ahmadou mii di nga xam ne doom la ci moom, buñ nekkoon ci leneen lu dul lii du yëg ci live, waxuma la ak moom mii.
Wallaahi.
Léegi ab mbir boo ci nekkee ba say kilifa say yaakaar dala ci fekk, loolu da ngay gën a dëggal sa bopp te gën a parlu ëpp pësteef te rafetal nag say kàddu, te xam ne say kilifa ci boppam ñu ngi lay topp.
Xam nga Xam nga lu ma jaaxal, ma bëgg leen koo laaj, lu tax sëñ Touba ku doom ak mag ak rakk ak ñépp ab sëriñ lañ ko def, kenn defu ko mbokk.
Nga bàyyi xel ci loolu. Sëriñ ñoom ñëpp la di.
Man misla cheikh yi mahlan falasat.
Xam nga bu nu watiya.
Maanaam gis nga Xalil Basiru Gay mii, Basiru sëñ Bas mii.
Waaw.
Sëñ Bas mii.
Waaw.
Yow mii sëñ bii Mbàkke doon wax.
Waaw, sëñ
Fall mii koo ci topp ay maamam am fu mu dajeeg sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Dana la xaar rek wuy ma.
Sëñ wuyu ma, sëñ Seex Sëñ Seex naa dugguma la.
Sëñ Fall, waaw, bismillah.
Bismillah.
Dugguma la, sëñ Seex Bay, sëñ Seex Bas mi xam na li ma bëgg a wax. Ni mu ko waxee, sëriñ Ibrahima Sey mi nga xam ne moo waajuru Cheikh Mouhamadul Mourtada, moo maam la ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, Cheikh Bass xam na doomam yëpp lu ci ëpp xasida yi la leen tudde.
Xasida yi, waaw.
Am na innam na Abdallahi, am na Jaalibatul Muraaxib, am na
Ahmadu Muxniyan.
Am na jëwërtu, am na Ahmadu Muxniyan taala an sinna. Dem na ba tudde baafale ak galwaa, baafale ak galwaa, te ba mu koy tudde xamutoon ab raas la, xamul lan la. Daa dégg ñu ne ko Mi ngi diggante boobu rek.
Ak jumaa ja.
Waaw, mu tudde ko doom.
Ndeysaan.
Ñàkk sago bu mu ñàkk sago ci moom.
Wallaay.
Ahmadou Mouhniyane moom bi ñu koy tudd fekk ko fi, ndax booba téléphone amul. Waaye bi mu ñëwee ne ki ma fi wuutu sama gannaaw gan gi nu ngeen ko tudde, ñu ne ko Ahmadou Mouhniyane, mu riñaan sàkket bi di yooxu ne Ahmadou Mouhniyane. Waaw, dafa laaj ku ñu ko tudde, ñu ne ko Sëñ Tuubaa rek, mu riñaan sàkket bi di yooxu di wéy naan Sëñ Tuubaa ëpp naa tudde doom, ndax boo ko tuddee doom da nga ko yónni wala nga wax ko loo ko war a wax. Daal ne Ahmadou Mouhniyane, daal di changé tur, tudde ko Ahmadou Mouhniyane. Kooku mooy ab taawam. Daanaka bu ñu ci duggoon di ci wax li sëñ Seexuna di wax bari na bari na, waaye xam nga loo xam ne boo koy wax day mel ne da ngay wax ci sa bopp moom daanaka dafa amul solo.
Waaw.
Ndeysaan, Mbàkke da ngaa baax rek, Mbàkke da ngaa baax rek. Fi mu ne li Xaliil Rahman mi wax,
Jërë ngeen
li Xaliil Rahman mi wax sànq, sëñ Basiir wax ko Mbàkke. Fi ne li ma bëggoon a dëggal rek mooy sëñ Tubaa kenn du mbokkam.
Wallahi wallahi.
Maanaam sëñ Tubaa li mu yor ci Yàlla, xam nga barki démb dafa am ku ne ma diw day kooku rekk la ci sëñ bi, maanaam diw day mook sëñ bi nangam ak nangam moo leen boole. Xam man du ma détail, man fi ne du ma détail ci sëñ Tubaa man.
Waaw.
Sëñ Tuubaa
Yow yaa mën a yem kon.
Sëñ Tubaa man du ma ci détail. Sëñ Tubaa man damay ñëw rek jam fi may jam, jàpp li may jàpp ci moom, te xam ni li ma fas ci moom sax du lu may mën a wax.
Xalaas.
Li ma fas ci moom du lu may mën a wax fi mu ne. Waaye fi mu ne dama laa bëgg wax ne la sëñ Basiiru Gay, sëñ Xaliil Rahmaan, ku mu ci mën a doon, koo ci topp ay maamam, am na maami dammel, am maami doomi soxna, da nga gis fu mu dajeeg sëñ Tubaa. Waaye loolu lépp amul solo. Sëñ Tubaa lii lay tax a jariñu ci moom du yooyu. Xam nga lu moo li sëñ Fallu def: bextu bunu watiya bil irada lakum li kay axsa li xarqil aada min baadi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni. Sëñ Modou Moustapha def ko, sëñ Abdoulahad Mbacke def ko, sëñ Saliou def ko. Xool sëñ Saliou, doomi sëñ Tuubaa la, waaye ci biir waxam doo sentir mukk ni moom dafa yëg ni doomi sëñ Tuubaa la. Moom li muy ñoom ñëpp li ñuy ndamoo ci seen biir wax mooy doon taalibe sëñ Tuubaa, te billahi mooy jariñe.
Waa kër Maamor Anta Sali.
Waaw, sëñ Saliou, maa ngi tuub ci kàddu gi may jël ci.
Sëñ Ahmadou, bismillah, waaw.
Kanamu kilifa ak sama kanamu baay gi. Waaye ngir jéem a tontu laaj sëñ Ibra Faati bi rek. Sëñ Fall nettal na ci kaset boo xam ne yaakaar na ñun ñu toog fii ñëpp déglu nañ. Mu ne moom sëñ bi daf leen woowoon, moom ak ay ñu tuddee ay mbokk, moom sëñ Modou Moussa, sëñ Massamba ak sëñ bi sëñ Afa. Wax leen ne la man du ma bàyyi kenn. Kon sëñ Modou Moussa ak sëñ Fall jël nañ seen wàll. Du ma magi kenn. Kon sëñ Massamba jël na wàllam. Waaye du ma ndijaay kenn, kon sëñ Afa jël na wàllam. Waaye lii fi nekk dafay jaay te njëg li ak taalibe la. Taalibe googu nag maam Sëñ Fallu, Sëñ Tuubaa moo ko yee ci mbiram, moo tax moom loolu la doon doxee. Bañ na ko doo dégg, mosoo dégg maanaam wala néew na bokk Sëñ Fallu di waxtaanee ci sëñ bi ba ne ba tudd baatub Sëñ Tuubaa wala déedéet déedéet, ñoom danga borom baraag bi, sëñ bu mag bi nangam képp. Léegi ñoom loolu lañ xamoon di ko doxee. Mooy Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne doo gis ab sëtam boo xam ne dana ko jéem a maame wala muy jéem ko fa moom, déedéet. Moom koy Rek waaw, ay caaxaan moom kenn du jëmee ci sëñ bi.
Déedéet, déedéet. Kooku sëñ bi, sëñ Tuubaa moom day kenn rek, sëñ Tuubaa moom. Moo tax daal
Man sëñ Tuubaa dama man sëñ Tuubaa dama koo ragal, sëñ Tuubaa dama koo ragal.
Mouhamadou Mourtada boo ko tuddalee Sëñ Tuubaa mun la mooy lislaam.
Mooy lislaam. Moo tax daal xam nga
Sëñ Basiiru, sëñ Basiiru.
Mbàkke sama sang.
Man sëñ Tuubaa, man fi ne Yàlla rek laa ragal, waaye sëñ Tuubaa dama koo ragal.
Sëñ bi daa mat a ragal, sëñ bi kay ku ragal Yàlla ko de ragal ko.
Dama koo ragal man fi ne li may bëgg a wax sax naa ko bàyyi noonu rek. Fi ne xanaa xamoon li may bëgg a wax sax naa ko bàyyi noonu. Fi ne maam sëñ Tuubaa doomam yi sëñ fa xoolal sëñ Fallu ni mu yeyee ci sëñ Tuubaa, maanaam di doomam di jarbaatam. Waaye xoolal sëñ Fallu li muy yeyee ci sëñ Tuubaa, nga xam ne fekkante naag moom ci kaw suuf, gis ko bët ak bët, waaye sëñ Fallu miirul sëñ Tuubaa, miisu ko.
Déedéet, ah loolu.
Xam nga loolu loo ciy jànge? Xam nga loo ciy jàng, sëñ Basiiru? Sëñ Fallu li muy jamononteeg sëñ Tuubaa, li mu koy fekke fekke, li mu koy gis, nga xam ne daanaka sëñ Tuubaa ko yar, daanaka rek nga daanaka rek sëñ Tuubaa ko yar. Waaye miirul sëñ Tuubaa, miisu ko. Buy wax façon bi muy wax ci sëñ Tuubaa ak yëg-yëg bi ci ngay xamee ne sëñ Tuubaa ndekete leneen la. Mag ñi kenn mësu cee yëpp sëñ Tuubaa. Sëñ Maxul la ñu Dagana ci biir nettalem, xam nga lu ma ci neex? Bis bi muy wax naan sama bopp dafa xaw a diis gann, sama xol xaw a naqari, taalibe yi bari jox may yóbbante, ma war ko yóbbu ci sëñ Tuubaa te mënuma koo waxee kenn ku nekk ni nga ma ko waxee. Nee na may doxantu ci wana yi noonu, Nen ni may doxantoo di bàgg rek, sama xel ne ci sëñ bi woolu ma. Sëñ bi jekki-jekki daal di may woolu. Nee na falammaa jasawtu bayna yadayhi, waxut falammaa jalastu bayna yadayhi de, falammaa jasawtu la wax, mooy bi ma boofee ci kanamam. Nga xam ne ñoom toog sax daawuñ ko def ci kanam sëñ bi, dañuy boof sëgg. Parce que sëñ bi ci boppam mooy jëmm joo xam ne boo nee ko jàkk seeni bët du ñeent. Parce que Yàlla jëm feese woon dell. Kon kooku am na doom waxin, am na sët waxin, waaye li nga xam ne moom la yor ci Yàlla nag ñu soxla ko ci moom, loolu taxu caa jot moom. Loolu moom li sëñ Fallu defoon, Cheikh Ibra Fall def ko, maam Thierno def ko, kenn.
Loolu sax dinaa ci dugaat ci beneen live, waaye dafa am lu ñuy wax Ahmadou Bamba ak Xadim Rasulillahi. Ahmadou Bamba nekk nii. Da cee am ndey, li ñuy wax da cee am way juru góor, am ci way juru jigéen, am ci ay doom, am ci ay sët, am ci nangam. Lii mooy Xadimu Rasulillahi, ci Yàlla la jóge. Moom mooy li nga xam ne jaayante lii amu ci dara, lii ma lay wax nii amu ci dara. Jaayante rek mooy tax a bokk fii. Loolu tax Cheikh Mamadou Fadal jóge woon fii ci Ahmadou Bamba ji, ñëw ne ko jaay naa ko, jënde ko lii nga amee, lii nga amee mooy Xadimu Rasulillahi. Loolu moo tax sëñ Fallu doon kim doon. Daf ci am loo xam ne buñ ci duggee nii fekk laay bi di bëgg a wàcc, day xaw, waaye bu doon lu ñuy soog a tàmbali moom mën nañ cee waxtaan 2 heures de temps bañ comprendre lu baree baree bare bari ci mbirum sëñ bi. Waaye daal sëñ Ibra, sëñ Ibra.
Len daal xam naa ko, sëñ Tuubaa képp ma gondi.
Màggal gi moom, màggal gi daal moom mooy yitte ji moom.
Waaw, nañ ci bàyyi xel.
Màggal gi moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci communication bi, ci waajtaay wi, safariyaat yi ñuy def, lu ci nekk ñu fexe koo sellal, teg ko ci aw yoon ba ki ci bokkul sax bu dikkee du mën a am dara lu ñuy xebete yoon. Ndax ñun da loolu dañoo yomb fi ne noonu, fu ñu daje di jàng xasida, di waxtaane Sëñ Tuubaa, amul kenn ku ñu mën a xebet. Ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee woon na xasida moom fu ñu koy jàng Iblis du fa am aw yoon. Léegi nag pom mi ñu ciy dugal ci diggante bi ci la Iblis di noppaloo ba yàq jàng yi, waaye bu dee xasida rek ak xasida, Iblis mënta am yoon ci jataay boobu.
Waaw, nafayta
Ndax Sëñ Tuubaa nee na kitaabati tubashirul musafaa wa inda iblisa tafuuxul midfaa. Sama xasida yi day bégloo yonte, mais moo kawe kënu ci Iblis, ni kënu def aw yoon noonu la xasida yi nu ko raw la xasida yi def Iblis. Kon nag safariyaat yi, safar yi ñuy def ak daje yeeg lépp ñu
nafayta iblisa li xayri abada fi shahri dha wa kulla man lam ya'bud.
Dafa am ku ma ci waxtaanal daaw, ku siiw la ci nit ñu siiw ñi, démb rek ci butigam fii, moo ko waxee ngeen xam ko. Fekk daaw defoon na ak safar gu xumb lool, pecc ma ak tëggam ma ñuy ci waxtaan, mu ne ma ren loolu du ma ko def. Ne ma ni nga wax ni may def mooy damay jël ay bernde di ko joxe, damay wut samay bernde rek di jox ñëpp xam ne maa ngi ci safar. Bu ñëwee ba bis bu mujj ba ñu toog waxtaani Sëñ Tuubaa, loola jeex tàkk. Ma ne ko loolu doy na sëkk ak safar. Waaye am na loo xamante ni day xaw a niru sabotage ba ki nga xamante ni daan na dégg Tuubaa, xaw a dégg coono ya fa nekk ak ndox ma ak la fa xew, bu gisee caaxaan yi danaan ah wax dëgg Yàlla daal am na coono boo xam ne Yàlla rek ma ko jaral, te day jàpp ne Yàlla nekk fu fekk Yàlla kese moo fa nekk. Te loolu la ko yaral mooy am Bassirou Gueye mooy nekk fii sàggan di wane sëñ bi ci image boo xamante ni bokkut ak image ba am ca mbir ma dëgg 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 dëgg.
Te nag sëñ Basiru, te nag sëñ Basiru, doguma la fi mu ne jotaayu murit dañoo war a bàyyi xel ni buñ delloo ci ni ñaara ciy farata rek ñu génn ci yi ñu nekk yëpp. Mooy lan? Nañ xam ne waxtaane ku tedd ki ak jàng xasidaam yi, bu ñu xasee xam ne mooy farata ji, suñu yoon nekkatut ci dara.
Léegi nag Ibra Fatim, man maa ngi waaj parce que minuit mi nga waaj jot, sama anniversaire day tàmbali tey la sama anniversaire ci minuit, bu minuit jotee. Léegi nag damaa bëgg a toog jéem a nekk ci ay yëf, topp samay xalaat, yenn cadeau yi ndaw ndawaan yi war a ñëw yëpp ma mën koo recevoir daal, seet seet lu ma ci def incha Allah. Ngeen ñaanal ma lu ma fi gën a yàgg te gën a wér, gën a mucc, gën a bari xaalis, mu gën a baax. Loolu maa ngi ko yelwaan murit yëpp, rawat naag sunu sang yi Mbàkke yi ci kaw.
Ma la ko Yàlla defal, barke Seexul Xaddim.
Amin, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke mu baax kenn baaxul.
Man sax de xam naa maa ngi yolom kon suñu Seex, maa ngi yolom lu xam ne ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Sant nañ baax.
Borom guddal fan bi.
Amin.
Te yokku wërsëg bi.
Amin Mbàkke.
Te defal la mucc.
Amin.
Defal la xéewal, ndax ni ngay waxtaan ak Sëñ Tuubaa moom, jàpp nañ ne ñun ñoo ko waroon a def.
Waaw, yéen lañ koy defal nag de moom.
Waaw, yaa ngi ca di ko def, day mel ne nun nga ko defal.
Tuyaaba yuñ ci am yéen a ko moom, ndax yéen lañ koy defal.
Wallaay, ndax Sëriñ Tuubaa léppam da koy joxoon yonent bi.
Dëgg la.
Ba jeex tàkk, ba deseetul dara.
Ak dëgg la, Mbàkke.
Waaw, wa man takkun bi rasulillahi nusratahu in talqahu usdu fii ajaamiha talan.
Alhamdulilah.
Loolu nag Loolu nag lu rëy la.
jërëjëf.
Kon nag Yàlla na Sëriñ Tuubaa dëgëral.
Amin, amin.
Ñëpp rek, macha Allah.
Amiin Mbàkke.
Barke Cheikhul Khadim, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Ibra Faty, kon man maa ngi wàcc, bàyyi leen ngeen wéyal ba ci kanam.
Kontaan nañ lool, sëñ bi. Waaye nag sa programme.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Màggal.
Ibra Faat nag, wuy ma, Ibra Faat nag, Ibra Faat nag sama goral léegi. C'est mu xam ko bu baax a baax.
Ibra Faty, xamal loolu De sëñ bi nga de.
ma seen daal.
Incha Allah.
Jërëjëf. Léegi soxna Aram, dimbali ma, bàyyil ma sa numéro ci sama compte TikTok, ma noppee dinaa la woo, incha Allah.
Baax na, baax na, incha Allah yaram. Ñu nit ñu ngi rafetlu jotaay bu baax a baax, am na solo.
Jërëjëf.
Comme ni nga ko waxee rek, màggal gi, jigéen ñi bu leen ci kenn man, ñun barke bi daloon jigéen ñee doon for xeere ci njaareem daf ñoo topp. Bi góor Yàlla yi xëyee ba wàcc, jigéen ñu gont. Ni ñu xamee woon jigéen ñu daje di xitma, coow la bari Sëñ Tuubaa ni ana ñun ñu ne ko Mbàkke ñun la, mu ni góor Yàlla yi laa leen te woon. Ñu xam ne am nañ ci cër bu rëy.
Am ngeen ci cër bu rëy te dana nga gën a yaatu, incha Allah. Jërëjëf, sant nañ.
Te li xew yépp daanaka ñun ñoo ko
Basiru.
Ak suñu Cheikh ak suñu Ibra Faty, ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Basiru.
Tey ñaan li ñu fi waxtaanee lépp, Sëñ Tuubaa nangu ko rek ci barke Sëñ Tuubaa.
Amin, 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 amin.
Kontaan nañ bu baax a baax, sëñ Saliou.
Sëñ Cheikh Ibrahim.
Waxtaan am na solo lool tey, soññee bi.
Ndeysaan.
Wallaay, Yàlla na leen suñu borom dëgëral, ñu waajal màggal gee nag.
Amiin, barke borom Touba.
Te soññu mbokki taalibe yi, ñu góorgóorlu bu baax a baax ci sàmmal worma ko tedd ki ak màggal gii du ay fo. Màggal gi jaamu Yàlla la, sàkku ngërëm la. Ndax Iblis daa taxoon ne dana fexe ba ñu bari duñ sant Yàlla. Te daa mel ni nag daa bokk ci stratégie yi, fexe ba dugal ci ay fo. Ndax summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aksarahum shakirin. Ah, loolu jar naa bàyyi xel baax. Incha Allah, kontaan nañ bu baax a baax, sëñ bi.
Waaw, loolu moom dëgg la. Sëñ Tuubaa nag moo défier Iblis ca loola. Parce que suñ borom dafa wane ni sama jaam ñi ñu néew ñoo ci nekk ay cantaakoon di ma sant. Wa qalilun min ibadiya shakur. Léegi nag sëñ bi nag ngir wane ni moom moo jiite cantaakoon yi, moo woote ak sant Yàlla ba gis ne moom li ko Yàlla defal ci xéewal ak cantam lottu na ci. Mu ni kon nañ ma jàppale ci sant gi. Parce que moom li mu bëgg a delloo Yàlla njukkal da ko maam basam da ko da cee xeeb bosam. Njukkal li mu bëgg a delloo Yàlla moom da cee xeeb basam. Loolu nag mooy ngor gi ne ci Sëñ Tuubaa ak jom ji nekk ci moom. Ak parlu gi ak bëgg gi Yàlla. Te noonu nga koy toppee nag ci lépp Sëñ Tuubaa, amul dara loo xam ne yem na ci kenn baa mu tolloo ci kenn. Moo tax ba Iblis waxee loolee, Sëñ Tuubaa da koo défier. Zikri wa shukri wa ridwani wa mahmadati bil qalbi wal jismi wal aqlaami lillahi.
Allahu akbar.
Waaye nasaxtu bi shukri shikaayatan fala ashku lahu durri wa durri afala. Kon Iblis lam taxawoon wane ni dinaa leen gàllankoor ba sa jaam ñi ñu ñëw ci ñoom ñoo lay sant, wala tajidu aktharahum shakirin, da nga fekk lu ëpp ci ñoom duñ nekk ay santkat. Sëñ Tuubaa nag ngir weddi loolee mu fas yéenee sax ci ak cant. Te loolee nag li koy gën a symboliser nag mooy màggal gi. Te nag nga xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min sil jilaali nihama wa amalun biha lisaanan wa janan fi kulli ma yarda wa rukunan mistaban. Ñett yooyu lu Sëñ Tuubaa tënk ci ak cant. Bi mu paree mu faram fàcce ko ni oliyaahu an taabudahu ijlaala, wustaahu an taabudahu imtisaala, duniyaahu an taabudahu hubba sawaab ka jannati naimi aw daf'il xiqaab. Muy cant gi gën a kawe, gi gën a digg doomu, gi gën a suufe. Kon Yàlla nañ dajeeg tawféexi sëriñ bi ci barke Xaadim Rasul. Jërë ngeen jëf.
Amiin, kontaan nañ sëñ Saliou. Kontaan nañ Lool.
Jërëjëf.